Booy yi ñëw ñuy jógee école, dañuy jàng bac plus 5. Laaj leen loo leen laaj, yenn saa yi dañ naan non, on n'a pas vu ça à l'école. Mais pire moom mooy boo leen joxee tâche technique yu ñu war de tâche opérationnelle. Toog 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 ay jours mënu ko def. Te pourtant bac plus 5 en informatique la am. Te C'est quoi la solution?
C'est grave.
Mu ne pourquoi pas me réfléchir ci benn solution boo xamante ni ci laa commencé même créer premier site xarala bi. Nit ki bu xamee téléphone nu ñu koy manipuler, nu ñuy jëlee photo genre moom, après lan la mën a changer ci dundu nit ki, lan la.
Liggéey nga ak américain yi, liggéey ak européen ak sénégalais yi.
ñuy liggéey ak européens yi, Ak sénégalais yi.
Mais lan moo nekk sa, noo gisee
bu may gis kii bi, voilà, loolu question boo am solo. Mu envoyé message, mu ni ma ñaata mooy sa taux horaire? Bon, xaw ma, comme mosuma liggéey ay taux horaire, xaw ma si dara quoi. Ah, ma dem si site américain, ma xool gars yi ñaata lañ leen fay affaire yooyu.
Ah, nga xaw a ñaax
ñu 105. Mu ni ma ah xanaa ma sax xalaat de mooy 35 par heure. Mooy ma calculer, mooy bu ma defee 10 heures, $350. Nit lu ñu wax rek, duñ la jox par exemple ceeb, jox la kudd, jox la lépp, war di la lekkal, yow da ngay toog nga.
Naka gisee xarala yu bees yi comme intelligence artificielle tey jii nii, naka la mën a impacter tey éducation bi?
Fi état yi fi ñu war dem mooy professionnalisation, capacitation, mooy nit ñi naka lañ mën a doter ay capacité, ay compétences yu mën a def, parce que ñëpp soxla wuñ dem ba ay niveau recherche, ñëpp soxla wuñ dem ba niveau bac, ñëpp soxla wuñ dem ba niveau licence. Mais boo xoolee, ñun ñëpp ñooy commencé ndoo école, ñun ñëpp dañoo war dem ba bac plus 5. Non, parce que AI dafa ñëw, comme numérique bi di dindi woon na espace, mais AI dafa ñëw dindi temps, maanaam temps bu ñu wax, parce que bu njëkk AI bi commencement bi, bon, ñu nekk si knowledge économie, mooy économie de la connaissance, ñun ñëpp dañ doon ah, on est safe quoi, mais gars yi nga xam ñooy liggéey ci liggéey yu métti yi, ñoom la ñu remplacer. Mais tey même boo xoolee ñi liggéey ci connaissance, knowledge économie, ñoom lañ gën a même impacté tey. Développeur, designer, marketeur, yëpp la AI touché. Am tey mën nga développer benn agent boo xamante ni liggéey wépp moo ko def, da ngay dem tëdd nelaw, maanaam toog muy dox. Tey sa agent AI la nar a Nelaw muy dox, voilà.
Nelaw muy dox.
Man dama bokk si ñi nga xamante ni tout le temps dañuy poser ay questions: la moo tax nit ñuy dund, pourquoi nit ñuy liggéey, question existentielle yi ñuy wax moom, lu tax nit di nekk nit daal. Parce que nit ñi lu ñuy gis moom mooy dañuy comparer seen situation wu bi ñu nekk ñoom ak situation bu Ousseynou nekk. Peut-être ñoom situation bi ñu nekk nii, Ousseynou fi la nekkoon 6 ans ci ginnaaw. Bon, dama teel comprendre quand même liberté wala indépendance boo bëggee fa nga am xaalis.
Foog nga am xaalis.
Waaw, loolu moom c'est Réel, bon, sant comme Sénégalais li ñuy wax, ñu sant Yàlla.
Ak Ousseynou am na xaalis léegi. Ziar naa leen bu baax a baax, daleen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors tey nag dañ leen di indil ci, dañoo ñëw ci beneen épisode bu bees. Ba léegi nag ñu ngi ci saison 14 bi nga xamante ni dañ ko jagleel intelligence artificielle. Mais comme ni ñu koy defee ci saison bu nekk, dina am ay épisodes yoo xamante ni mun naa wax ay épisodes orphelins lay doon, yoo xamante ni dañuy dem nag découverte la, dañuy dem découvrir sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi créer ay mbir, sénégalais yi nga xamante ni aussi dañoo impacté seen génération, dañoo impacté Sénégal dëgg quoi. Donc tey nag ñu ànd ci ak ki nga xamante ni je pense que sax kenn dootu ko présenté, mu nekk borom xarala, maanaam Ousseynou. Alors Ousseynou, ziar naa la bu baax a baax, dalal ak jàmm ci podcast Wolof Tech.
Waaw, asalaamaaleykum képp koo xamante ni ñuy seetaan, asalaamaaleykum aussi Elip, di la sant, di la gërëm ci invitation bi nga xamante ni defal nga ñu ko, ci honneur bi surtout. Parce que dañuy wax bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñu gën a passé ci podcast Wolof Tech lañ. Te tey mën naa wax ni bi mooy troisième ou quatrième fois boo xamante ni maa ngi ñëw ci Wolof Tech podcast. Di la remercier si loolu, di wax di remercier aussi ñi nga xam ñu ngi ñuy déglu ci temps bi nga xamante ni ñu koy accordé.
Non, te li nga wax dafa am solo sax, parce que waxuma la dañ ñëw nga ci ay yoonu yoon, mais je pense que yow laa njëkk interviewé ci podcast Wolof Tech bi.
Ndeysaan.
Parce que am na premier épisode bu ma njëkkoon def boo xam ne dama présentation kese la woon. Deuxième bi c'était aussi présentation, mais bi may commencé invité ay nit, je pense que yow laa njëkk
Waaw, mu nekk honneur bu mag. Tey tamit ma ñëwaat fii.
Waa, gis nga.
Si épisode bi tamit ci.
Non, mais ça fait vraiment plaisir quoi. Franchement kontaan nañ trop ci li nga accepté invitation bi. Et je dis aussi que ne à chaque fois buñ la soxlaa ci podcast bi rek da ngay ñëw quoi. Mais tey nag dañuy def épisode boo xamante ni bu spécial la. Bokkut ak épisode yi ñu doon def bu njëkk quoi. Tey dañuy dugg ci détails yi, dugg ci voilà fan nga jógee, dugg ci lépp quoi, tu vois. Bon, pour que gars yi xam, parce que au fait en général aussi nit ñi dañuy gis nii rek nit ki muy def ay affaires yu extraordinaire, mais nit ki am na histoire quoi. Am na histoire boo xamante ni tey moo définir tey li mu doon tey. Et je pense que tey histoire boobu noonu ak jaar-jaar yi day am solo pour que nit ñi xam ko, Ci mun ci inspiré woo sax quoi. Parce que tey c'est sûr que am na benn jeune sénégalais boo xamante ni mu ngi toog ci coin, foog ne ah, affaire yi mën na bañ a dox quoi. Tu vois, wala découragé wala demee noonu. Te bu dégloo tey jaar-jaar bi, déglu storytelling bi, déglu fi nga jaar ak ni nga def, yan affaire nga def ba yegg si fi nga yegg si, donc mun na ko motiver quoi. Et donc je pense que tey dinañ waxtaan ci affaire yëpp quoi.
Amul problème, man moom moo partage, waxtaan.
Voilà.
Entrepreneuriat, loolu moom ça me passionne, donc amul benn problème.
Ça c'est cool. Alors kon ñu dem nag suñu épisode tey bi nga xamante ne ñoo dalal Ousseynou Diop, nekk ki nga xamante ni moom moo taxawal li nga xamante ni moom mooy Xarala. Alors di ngeen ci xam dara léegi nii lan mooy Xarala, incha Allah. Aywa, ñu dem ci épisode bi. Alors Ousseynou, comme ni ñu koy defee chaque fois ci suñu épisode bi, dama koy faral di wax, mais dañuy wax ne la répétition est pédagogique. À chaque fois ku ñëw ci émission bi, li ñuy njëkk def mooy sa jaar-jaar, nga wax ñu kan mooy Ousseynou Diop.
Waaw, bon, merci beaucoup. Maa ngi lay sant bu baax a baax ci dalal gi nga ma dalalaat, di la ci sant comme maa nekkoon ko njëkk dalal. Di wax ne tey Ousseynou, suñ koy wax, dama bëri nag kii yu bëri, ay jaar-jaar yoo xamante ni yu bëri la. Donc daara, autodidacte, informaticien, entrepreneur.
Ah, Ousseynou, dinaa la dagg. Ousseynou, yaa ngi bëgg jàll affaire naa kër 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 kër. Non, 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 da ngay taxaw ci bu nekk.
Waaw.
Ñu waxtaan ci.
Loolu yëpp naa si kii nag.
Voilà.
Léegi su ñëwaatee nag, man maa ngi juddu Saint-Louis, Ndar, ci région de Saint-Louis, foofu laa dëkk. Foofu laa juddoo ci à 10 kilomètres de Paal. Paal moom mooy dëkk Maam Rawane Ngom, mu nekk dëkk xam-xam. Léegi Ndar, comme sunu tradition ci ñu dëkk côté boobu yëpp, moom mooy tey boo juddoo, da ngay dem daara, nga jàng alxuraan ba pare, soog am jàng leneen. Ñun boo xoolee foofu lañ commencé, ñu juddu. Biñ juddee nag, ñu jàng alxuraan, jànge Fass Touré. Fa laa jànge, fa laa mokkale.
Fass Touré.
Waaye Fass Touré mu nekk daara bokk nañ si gën a mag ci Sénégal. Ah, tey ñu bëri ñu dégg Adi Touré, fa la génne, fa la nekk tamit. Waaw, muy kii jàng jàng yu neex yooyu.
Macha Allah.
Fass Touré, bi ñu jàngee foofu noonu ba pare, ba Yàlla def ñu mokkal, ah, ñu mokkal alxuraan.
Macha Allah.
Daal koy tari.
Macha Allah.
Bi ñu ko taree ba pare, ci si lañ dugg franco arabe. Léegi ñun bi ñu commencé franco arabe, maa ngi ko defee Louga bi, école bu mag tamit, Manar Al Huda. Donc man fu ma jaar presque ci ay école yu mag daal. Manar Al Huda bokk na si école yu gën a mag, parce que bokk na ci ñi nga xamante ni génne nañ Kokki, ñëw tey taxawal école bu gën a mag foofu. Waa ay milliers milliers de kii ñoo fa jaar. Papa yi kii, ministre Al Amin Lo mi nekk secrétaire général du gouvernement.
Ok, foofu la génne.
Ak mu Moubarak Lo économique. Seen papa moo taxawal daara boobu, moo taxawal Manar Al Huda. Donc nekkul kii école bu ndaw daal. Fa laa jàngee, foofu laa defee CFE, foofu laa amee BFM. Boo xoolee classe ba kii ba CFE bi, 2 ans, 3 ans laa ko def. Dama ramassé rek parce que amoon naa.
Waaw, parce que xam nga boo jaaree daara.
Waaw, xaw a yeew, Yàlla def na sa xew, sa xel xaw a neex. Ma ñëw ramassé ko. Léegi bi ma paree foofu noonu ba def BFM, si laa ñëwee Dakar. Dakar nag fi laa amee bac. Parce que Dakar bu ñëwee fii nii, Daaru Iman, beneen école la, franco arabe aussi. Foofu da ngay jàng français am arabe, mais français bi dëgërul trop. Donc français arabe bi nga gën a privilégié.
arabe bi lañ gën a Mais est-ce que émission bi waroon nañu ko def arabe sax?
Ah, amul problème. Te boo xoolee ci arabe bi, man Yàlla dama dimbali woon, mën naa wax chance la. Ma mën ma anglais nekkoon langue boo xamante ni bokkoon naa si les meilleurs. Bac ma xool, bac 19 laa am anglais.
Waaw, wute nga ak ñu bëri.
Waaw.
Wute nga ak ñu bëri.
Parce que bind bi, surtout bind moom dama ko mën ci anglais. Donc loolu bokk na si lu ma gën a jàppale. Bu ma demee bac, mais avant bac bi, lu si gënoon intéressant mooy ñun, man dama bokk si ñi nga xamante ne tout le temps dañuy poser ay questions: la moo tax nit ñuy dund, pourquoi nit ñuy liggéey, question existentielle yi ñuy wax moom, lu tax nit nekk nit daal. Question yooyu dafa nekk loo xam ne tout le temps dama koy poser ba tey. Ni la moo tax may def lu may tax ba nit ñi di xëy di liggéey, lu tax 9 heures, 17 heures ñibbi sa kër, la moo tax nit def lii, genre yooyu. Benn jour nag ma laaj son prof ci curiosité boobu noonu, ni que ñun ñu ngi nii di jàng, léegi ñun après lan la ñuy def? Parce que man dama gis ñoo xamante ne dañuy dem ba université, am bac plus 5, suñ demee defaat beneen école de formation 3 ans pour après mën a dugg sur le marché de l'emploi, sur la vie active. Mu ne léegi ñun ñi nga xam ne jàng arabe, est-ce que ñun après mën nañ am nañ yan possibilité lañ mën a am? Parce que man ñaari matière ñu gënoon neex, anglais, mathématique. Léegi mu ni ma léegi yéen bu nekkee informatique nga bëgg a def, yow déjà mënoo ko def ci système Sénégal, parce que yow yéen bac bu ngeen am du leen permettre ngeen mën a dem def département informatique. Mais Comme lu ñuy wax rek, mu ne ko léegi lan mooy solution bi? Si la mën a commencé wax ay plateforme en ligne, ni ma léegi si internet bi soo fa demee am na plateforme yi mën nga fa jànge.
Te boobu yaa ngi ci franco arabe bi?
Waaw, boobu maa ngi ci franco arabe bi. Commencement bi cours yu bëri anglais laa doon def ak arabe. Cours yi anglais yu bëri maa ngi ko doon jàng Stanford, Harvard. École yooyu laa doon inscrire si en ligne, te c'est gratuit ah, ak compétence yoo xamante ne mën nga ko fa jàng. Codage, algorithme yooyu fa laa commencé découvrir, parce que maa ngi rappelé jour ma njëkkee bind code HTML, affaire affiché, muy waaw, lii mën na nekk quoi. Yow nga ñëw ci wax ordinateur bi mu affiché sa tur ci internet bi, ci navigateur bi sa tur génn. Ma ni waaw, lii, mais lii on peut faire quelque chose daal, mais xamu woon la suite lan la woon. Si laa commencé dafay recherche, mu amee bac. Avant bac bi commencé naa di coder, di coder, coder, coder ba am bac. En même temps aussi dafa am ñu bëri ñu ma doon inspiré, mooy dama doon suivre ay blogueurs ñuy publier article. Bu may nekk foofu tamit avant bac, foog fekk na ma créer sama blog bopp. Di bind article, di publier. Bi ci blog bi ma gis ni fii ñu bëri duñ lire. Parce que bu ma doon xool blog bi, trafic bi fu mu doon gën a jógee Belgique, France. Ba tey blog xarala bi France, Belgique moo ëpp trafic. Mais léegi kon man lan laa gën a mën, lan laa mën a def pour di partager? Si laa commencé YouTube. Bokk naa si ñu les premiers tey cours YouTube Python à wolof bu gën a siiw maa ko def.
Macha Allah.
Buñ gën a suivre sur YouTube maa ko def, ak tutoriel yu bëri yaa ci informatique ci wolof. Bokk naa si les premiers. Après bu nga defee commence, parce que commencement bu doon def YouTube bi, gars yi dina wax naan non, ñu bëri ah, peut-être ñàkk xam la, du ma wax ne ñu saboté wala, mais peut-être ñàkk xam, parce que nit lu mu réere rek mën na ko ñàkkal fayda. Naan waaw, non, retard fii la mën a yem, ndax yow informatique gars yi ngi wax anglais ñuy toll fii, yow nga ñëw naan da ngay jàngale informatique en wolof.
Non, mais yooyu noonu même histoire sax lay am.
Voilà, gis nga, waaw, gars yi di la wax loolu noonu. Ma ni waaw, ok, bon, xëy na ñii dañoo ñàkk xam, mais man ku ma xam-xam ni lu ma jàppee benn affaire rek du ma bàyyi. Constance bokk na ci mot bu ma gën a définir ci man. Léegi si laa commencé YouTube, def ay vidéo, def YouTube, di def ay vidéo foofu, gars yi di commencé gis seen bopp. Mais commencement vidéo yi ma doon def mooy ay expliquer ay téléphone, ay kii. Après je me suis dit bon, lii nit ki bu xamee téléphone nu ñu koy manipuler, nu ñuy jëlee photo genre moom, après lan la mën a changer ci dundu nit ki, lan la mën a apporter en quelque sorte. Bon, xam nga ko, mais après ko lu ñuy wax rek, xam-xam boobu nga am, est-ce que mën nga ko transformer loo xam mën na changer sa dund? Par exemple, est-ce que yow boo jàngee nu ñuy manipuler bouton bii nii, ndax loolu mën na la permettre nga changer sa dund wala nga yokk sa xam-xam? Après ci laa découvrir limite boobu, ci laa ni ah, man lan laa mën de instant bi mooy comme jàngal naa sama bopp nu ñuy coder ba xam nan la ñuy créer ay site ak ay application. Léegi si loolu laay wax, commencé di def ay cours tutoriel programmation, di def ay Python parce que moom laa gënoon maîtriser, def HTML, def CSS. Foofu laa gën a gis gars yi di gis étudiant ñu commandé: man je suis en master, mais concept bi jàngoon nañ ko école, mais mosuma comprendre. Bi ñu ko expliqué ci wolof laa koy soog comprendre.
Impact.
Ma ni ah, ma commencé gis ni gars yi ah, ndekete lii am na avenir. Léegi beneen bu ñu commencé si YouTube bi di avancer ci loolu, boo xoolee si la communauté yi commencé judd, bokk si membre fondateur yi communauté Daara IT, mu nekkoon communauté bu gën a rëy fii nii. Même après taxawal naa beneen communauté ci mag membre fondateur Python Sénégal.
Ah ouais.
Waaw, bokk naa si njëkk taxawal, dafay atelier yu bëri ah. Léegi bu ñu commencé foofu noonu, ñu gis ni YouTube bi c'est intéressant, mais limite YouTube moom mooy lan? Tey da nga nekk di seetaan benn vidéo, xëy na Elib mi ngi waxtaan di waxtaan lu am solo, mais yow comme sa centre d'intérêt waxtaan informatique si la bokk, mais am na yeneen yoo xam fait divers la.
Si si.
Léegi YouTube boo terminé vidéo boobu da lay jox fait, parce que boo da lay indil fait divers bi. Parce que boo comprendre dëgg-dëgg plateforme yi tey nan la ñuy doxee, mooy benn, ñoom ñëpp benn guerre la ñuy def, mooy votre attention. Yow sa attention rek nan lañ mën a retenir si plateforme bi, parce que plus ñu lay retenir, plus ñuy gagner xaalis. Ñoom nag loolu moom moo tax. Léegi loolu boo gisee loolu distraction boobu di am, ma ni waa lan moo nekk solution bi? Si loolu laa ne léegi non, comme ñun am nañ chaîne YouTube yooyu, léegi dañuy créer plateforme boo xamante ni parcours yëpp foofu lañ koy def. Nit ki su bëggee jàng day ñëw foofu noonu, mu inscrire jàng benn kii. Léegi lu ma gënoon motiver tamit ci xarala bi, YouTube bi.
Non mais attends, attends, avant ngay ñëw ci xarala bi.
Waaw.
Ah non, xarala Ousseynou, da ngaa bëgg gaaw daw affaire bi quoi, daw jaar jaar. Mais avant ngay ñëw sax ci xarala bi, c'est-à-dire bëgg naa xam yow tey naka nga def tey ba jógee ci ba, est-ce que amoon na challenge quoi, le fait que yow nga jàng daara, jàng alxuraan, jàng arabe, tu vois, français bi jàng nga ko, c'est vrai, mais transition boobu naka la demee? Moom laa bëgg xam quoi. La est-ce que amoon na ay zones yoo xamante c'était difficile, moment yu difficile? Est-ce que amoon na moment yoo xamante demoon nga bay xaddi? Waa yan challenge moo ci amoon?
Tey Bon, ñu bëri soo xoolee comme lu ma waxee nii, dafa nekk lu un peu glamour wala lu nekk linéaire, mais nekkul loo xam lu linéaire la. Su boo xoolee tey fracture bu ngay njëkk am tey, bu nekkee école arabe nga jàng wala alxuraan, mooy yow comme si yow doo de bokkoo ak sénégalais bu jàng français.
Moo ma expliquer sur le simple: tey bu concours amee, nga ñëwoon yow diplôme bii nga am arabe, dañ lay exclure. Lan nga mën a def moom mooy yow jàngale. Loolu rek moo nekkoon option, parce que tey ñun bu ñu amee bac lañ fan la ñu orienté? UCAD. Lan nga fay jàng? Fan lañ la orienté? Civilisation lañ la wax ne la ngay jàng civilisation arabe ak yooyu.
Parce que boo amee bac arabe, boo demee université, civilisation la ñuy orienté.
voilà, ay Civilisation, ay langue, lettres modernes. Léegi ñu ngi commencé changer parce que léegi ci arabe bi am na S1, S2, léegi am na si arabe. Léegi am na ñoo xam ne dañuy def arabe, léegi ñu mën leen orienté si université publique yi wala ñu bokk si concours yi ay EPT. Parce que am
Mais boo defee yow bac en arabe, ñu orienté la université ci matière, ci affaire filière scientifique yi. Mais nan ngay def ba
Da nga koy jàng parce que tey boo xoolee, comme lu ñu wax rek, la science est universelle. Maanaam li ngay jàng ci arabe, ci science, même chose ngay jàng ci français. Peut-être nu ñuy bindee, parce que arabe day jóge droite jëm gauche, bu dee français gauche bi lay jóge jëm. Loolu rek moom mooy wuute. Parce que am naa booy yu bëri xam arabe lañ génne, tey ingénieur lañ, université Assane Seck lañ jàngee. Ñii def nañ concours EPT réussir ko. Parce que maths, physique bi ngay jàng yëpp da nga koy jàng.
Yëpp benn la quoi.
Waaw, lépp benn la.
Langue bi rek mooy différent.
Voilà, langue bi rek moo leen wuteel. Léegi boo xoolee
C'est-à-dire man sama problème kay mooy naka ngay adapté wu ci français bi après quoi.
Waaw, loolu commencement mën na xaw a jafe. Bu ñu la expliquer rek dina lii comme tey kuy jàng wolof nga ni ko léegi benn, ñaar, ñett. Suba boo ñëwee ni que un ba par exemple ni que un micro, mu ne ah kon un bi ah benn lay tekk, ndax micro man benn laa si gis. Kon loolu lay demee quoi.
Ouais, je vois, je vois,
Même si commencement bi dina metti pour nga adapté wu, mais boo xasee adapté wu, parce que lu comme lu ñu wax moo xam ba xam loolu la dëgg, loolu mooy arabe. Soo ko jàngee arabe, langue bu compliqué la. Sa boobu day tijjeeku si
Non, non, man def naa arabe.
Waaw.
Dafa compliqué.
Arabe langue bu compliqué la.
Alors man dama def arabe puisque man def naa daara. Mais sama daara soriwul noonu. Ma def arabe. Bi ma ñëwee lycée, ma def arabe pour gën a mën a lire, mën a bind, mën a def yëpp quoi. Mais sama waay, c'était difficile.
Waaw, non, yombul.
Non,
parce que ñun par exemple ñu def arabe, bu ñu demee université civilisation yooyu wala li ñu fay jàng comme niveau mën naa wax niveau CM2 arabe moo am université. Parce que ñun bu ñu ñëwee ak ñi jógee français, écart bi day rëy quoi. Parce que ñun bon li ñu jàng arabe compliqué yooyu yëpp.
J'imagine, ouais.
Léegi soo xoolee boobu fracture boobu noonu moom dalay topp parce que doo am benn parcours. Bon, léegi après nag président Sall, Macky Sall, am na partie boobu lu mu si def moom mooy dafa def léegi diplôme bac arabe am. Par exemple bac boo am boo ko amee, yow ak ñi def français yéen a yem, yéen a tolloo. Concours yi ngay def mën nga ko def, mën nga def carême, mën nga def yeneen concours yëpp mën nga ko def léegi, gendarmerie, police, et cetera.
Ça c'est bien.
Léegi beneen bu si topp moom mooy tey boo xoolee société yi nu ñuy dundee, boo nekkee da nga def arabe, école yi ba da ngay bëgg inscrire, bon dañ naan non, ñun duñ jël bac arabe. Mais yow lan nga benn solution la amoon mooy en ligne. Léegi en ligne bi jàng bi challenge bu gënoon metti moom mooy yow doo am yoon, maanaam doo xam ah lan nga war a njëkk jàng, lan moo stop ak lan moo stop. Waaw, guide boobu noonu doo ko am. Beneen bi stop moom mooy souvent connexion internet bi dafa cher Sénégal, surtout su nekkee nekkoo zone boo xam ne am na wifi.
Si si.
Beneen bi stop mooy ñi nga dëkkal duñ la comprendre, parce que naan ah yow sa morom yaa ngi xëy di jàngi, yow nga toog fi taxawaal nekk sa machine bi guddeeg bëccëg. Waaw, ba tey ma koy fàttali naa ñu ngi fàttaliku bu baax bi ngay toog fii, gars yi di dem jàng, yow nga nekk sa machine bi. Waaw, xamuñu woon ni tey affaire nii la dem, comprendre. Donc loolu yëpp duñ la si comprendre. Léegi comme informatique dafa nekk lu technique, surtout bu nekkoon lu man changement mooy anglais bi nga xamante ni moom Yàlla dimbali woon na ma si, amoon naa si ay kii.
Si anglais.
Mais français bi blocage bi mu lay njëkk a indilaat moom mooy tey même bu nekkee aay nga développement, tey bu nekkee Sénégal entreprise lu si ëpp ñoom entretien ak loolu français lay nekk. Man dem naa ba am bac di soog a am commencé dëgg-dëgg di jàng ci français quoi, di jéem a comprendre yenn kii yeeg yooyu, maîtriser ak yooyu. Donc loolu nekkoon na challenge bu metti. Chance bu mu amaat tamit moom mooy tey bu ma defee ba nga xamante ni am naa yenn notion yi en développement, def benn formation yu dëgër, bu wóolu si sama bopp. Comme ñu ngi nekk si communauté Daara IT bi, benn jour ma gis benn offre, Abdou Khadir moo ko dugal. Mun day recherche développeur. Abdou Khadir Diallo mooy CEO Volcano.
Ah, Volcano.
Voilà, di ko nuyu de passage, mu nekk sama mentor.
Bu baax a baax.
Waaw, jour boobu noonu bu mu ko publier, mais dafa am lu attiré sama attention. Non, je pense diplôme non requis, je pense loolu la bind, quelque chose comme maanaam lii soxla woo am benn lijaasa ngir nga mën ko def. Ok, mu ne ah waaye ça c'est intéressant, xaaral ma jéem postuler. Léegi bu mu postuler, mu ñëw dem entretien, ñu def entretien ba mu jeex.
Laaj ma fenn yow ba nekkoon nga jaar diplôme. Après là man maa posé question boobu noonu. Li nga gis naa kii bi entretien sama CV beeg yooyu de, gis nga ay Udemy nga siy gis genre plateforme yooyu noonu. Parce que oui, effectivement def mu ne ma ah bon, ñun moom fii loolu compétence la ñuy xool affaire yi. Mu ne ah ok, kon tey mën nga jàngal sa bopp ba am ay compétence, nga mën a loolu dimbali la nga mën a liggéey si informatique. Ok, après ñu def entretien, def fa 15 jours, man ak beneen booy ñoo fi nekkoon, mais comme bon, peut-être booy bi dafa yàkkamti wala amul yenn kii yu metti yi.
Si si.
Parce que 15 jours dafa métti, parce que ngay xëy 8 heures, 20 heures, yenn saa 20 heures ngay génn bureau, mais bon, ñafe ko ñafe ko quoi.
Ngeen di jàng quoi.
Voilà, ngay nekk foofu.
8 heures ba 20 heures.
Waaw, 8 heures 20 heures da ngay nekk foofu, ay tâches di pratiquer affaire yooyu, def ay projet. Léegi bi mu jàllee nag si la ma benn entreprise bu ñu tudd Wikari recruter. Wikari laa commencé nekk développeur foofu noonu.
Ah, jaar nga Wikari kon.
Waaw, Wikari fa nekk ak Youssou. Liggéey foofu noonu. Léegi si Wikari bi si laa liggéey ba nekk seen lead développeur, recruter ñeneen, recruter ñoo xam ne école lañ jàng, ñoo ëpp ay diplôme.
Non mais comment ça s'est passé? Lan moo nekk secret bi? Comment ça s'est passé quoi?
Bon, secret, chance, dogal, lépp mu ngi si, mais man dama bokk si ñu gëm ni liggéey day fay. Waaw, parce que ñun ñu bëri lan lañ def mooy pexe. Maanaam dama gëm ni liggéey moom loo ko def, nit ki soo taxawee mën li ngay def, xam-xam benn la fii ak su fii ba fu àdduna mënti yam, yow dañ lay jël jox la nga liggéey dara. Parce que loolu laa njëkkoon seetlu, mu ni fii ñun ñëpp ñoo yam même pied d'égalité. Parce que tey mu ngi gis, par exemple, mu xoolee sama exemple, koo xamante ni fu mu jógee ëpp na 250 kilomètres de Dakar. Mu dem jàngal boppam seen affaire yi, dem di liggéey ba recruter ñoo xamante ni fii lañ juddoo, jàng si école yu gën a mag, ñu koy liggéeyal. Si laa ni bon, tey nit ku nekk mën nga changer sa vie ak sa destin. Moo am tey yow am nga pouvoir boobu noonu. Pouvoir bi nag ñaar mën na la ko may, moom mooy xam-xam. Man dama bokk si ñu gëm xam-xam. Suñu ak soxla may tooñe tout le temps. Fu ma fekk ay livres jusqu'à présent dañ naan waa yow xanaa jàngoo ba pare, looy jàngaat ak yooyu. Fu ma fekk maa ngi am ay livres, chaque mois maa ngi jënd ay cours en ligne di yokk sama xam-xam si domaine yu bëri. Beneen bis topp moom mooy patience. Waaw, parce que dama bokk si ñu gëm ni tey nit ki loo bëgg ci àdduna te muñoo ko, du la fa fekk. Waaw, tey mën nga bëgg benn affaire, nga ne ah yow tey sa podcast bi bu nekkoon amoo woon patience ak constance bi nga am tey bàyyi nga. Parce que da nga naan bon, wala fi ñaata lañ, ñan ñoo koy déglu, voilà. Léegi nag yow patience boobu nga am moo tax tey lu bëri day ñëw fekk la foofu noonu te day yomb si yow. Parce que nit ñi lu ñuy gis moom mooy dañuy comparer seen situation wu biñ nekk ñoom ak situation bu Ousseynou nekk. Peut-être ñoom situation bi ñu nekk nii, Ousseynou fi la nekkoon 6 ans ci ginnaaw wala 10 ans ci ginnaaw. Ñoom dañu waroon comparer liñ nekk tey nii ak 10 ans ci ginnaaw fi Ousseynou nekkoon pour mën a xam ne ñoom ah dara rawagu leen, war nañ mën a dabe. Mais dañuy ñëw fekk nit ki fu mu nekk, Elib ni ah Elib tey Wolof Tech Podcast, duñu xool ne yow de si audio nga doon njëkk a def, ay Zoom nga doon enregistré sa bopp ba tey ba nga nekk fii nii nga yor sa studio bopp.
iPhone 6S la.
Voilà, gis nga iPhone 6S tey commencé, mais duñ comparer, dañuy ñëw Elib bu yor tey iPhone 16 ak ñoom seen situation bu ñu nekk nii. Loolu moo tax ñu bëri def erreur boobu. Léegi si challenge yooyu noonu bu ma kii si Abdou Khadir bi ma recruter ma kii Wikari, c'est la première fois, première expérience bu ma dem entreprise di liggéey foofu noonu.
Et c'était comment foofu?
Waaw, Wikari intéressant, nekkoon entreprise bu intéressante, parce que lu si gënoon neex ci code bi moom mooy bu ma doon jàng foofu dafa am bi ñuy wax Jimmy Komako, moom mooy instant bi ci fondateur plateforme fintech Moneco la. Soo Coin Afrique bokk na ci fondateur ñu ko développé. Coin Afrique men ak ñoom Marcel yooyu noonu. Donc ñoom ñoo ko développé. Léegi moom moo njëkkoon teg base bi, architecture yeeg yooyu. Si laa ñëw liggéey si. Léegi Wikari bi ça m'a permis quand même ma am expérience bu mag, parce que tey bu may ñëw foofu noonu, Excel, Google Sheet wala appel téléphone wala message la nit ñi doon def pour xam de benn client day mu ne ah sama colis fu mu toll, ñëw na wala ñëwagul, wala ki benn commercial mën na contacter beneen responsable de communication, est-ce que enlèvement am na, colis kañ lañuy jógee France ñëw Sénégal ak yooyu noonu. Léegi mu ñëw processus yooyu yëpp dañ ko automatiser, def benn système d'information boo xamante ni en temps réel client mën na dugg mu xam colis fan la toll, ba xam départ na France, ba xam mu ngi Sénégal wala mu ngi en cours de livraison.
Comme ni ñu ko defee Amazon ak yëpp.
Voilà, comme Amazon li ñuy def, xam da ngay commande, xam sa commande fu mu nekk. Li si gën a intéressant aussi mooy foofu permettre na ma liggéey sous pression. Comme tey startup bi soo xoolee, c'est très difficile de travailler dans une startup parce que yow presque yaa def lépp. Tey amuñu xaalis, mënuñu recruter plus de personnes, Mënuñu la fay yenn montant yi. Léegi yow nag, yow tu es obligé nga jàng. Léegi man lu si gënoon neex ci man mooy ça m'a permis ma am expérience bu bëri, touché fu bëri. Comme tey ñiy def développement, da ngay jàng front end, back end, jàng ay base de données, lu bëri da nga koy jàng foofu noonu. Léegi buñ dawalee comme man, bon, loolu bokk na si capacité bi mooy je monte en compétence vite. Tey technologie lu mu compliqué compliqué, Science, xam-xam lu mu métti métti, tey su ma ko joxee ni ma lii da nga ko war a mën, taf taf dama koy mën.
Si si. Exact.
Léegi boo commencé di monter en compétence, nekk man kese, après affaire dem, travail bi gën a bëri, ñu war développer yeneen plateforme. C'est là commencé recruter ay stagiaires. Léegi Wikari benn jour, comme li ñuy wax syndrome de l'imposteur, mooy nga jekk ba si yàgg bëgg bàyyi, parce que benn jour ma nekk ci kii bi, surtout commencement première 3 mois yi, sérieux, dama ni non, développement c'est pas fait pour moi, parce que man di si yenn bëgg yi yàgg si affaire yi metti. Après laa kii Abdou Khadre, mu ne ko bon, instant bi moom xam naa damay bàyyi ma dem jàngaat, parce que dafa mel ne pareeguma affaire yooyu. Bu ma non di c'est normal, ñun ñëpp dañ si jaar ak yooyu noonu. Teg ma si ay piste yooyu. Moo tax tout le temps aussi am benn koy waxal baax na quoi. Moo xam ay fondateur wala sa mentor wala benn ami boo xamante tey yenn kii situation yi mën na la si génnee. Parce que am na ñu mu doon nekk naan non, waaw, wax nga dëgg, war nga dem jàngaat, defaat kii. Comme suñ société yi, boo gisee ñu bëri suñ postuler ba sonn amuñu emploi, dañuy dem def beneen diplôme. Peut-être c'est pas peut-être loolu du solution bi quoi. Mën nga jéem a xool noo adapté wu. Parce que lu ma wax rek, dund bi nekkul lu binaire. Loolu informatique mooy zéro ak un. Non, tey mën nga tester solution bi, est-ce que soo amélioré ci solution bi doo am résultat? Au lieu ngay takk solution B, ngay tester solution B. Foofu nag laa commencé. Bi mu ne après bi mu ne ma continuer, si laa ko continuer di def ay erreur, di jàng ci erreur yi ba nga xamante ni dem nañ waaw, toujours Wikari bi. Léegi Wikari bi ñu demee ba def naa fa at ak lu topp, si lañ soxla yeneen profil. Ñun léegi bon, pourquoi pas ñu testé ci école sénégalaise bi. Am ñu dem UCAD, am ñu recruter foofu. Sonatel Academy aussi jox ñu ay profil. Ak benn jour aussi ñu dem EPT. EPT def présentation, recruter foofu aussi. Am booy xam même seen mémoire yi, ñun ñoo nekkoon seen nu comme boo nekkee entreprise, nu ñu koy waxee sax.
Seen
Am na si tuteur encadreur, waaw, ñoo leen encadré bañ jàll seen diplôme d'ingénieur, affaire yooyu noonu. Mu nekkoon expérience bu intéressant. Wikari aussi jàngale foofu tamit doon naa defaale ay yeneen cours en ligne, di jàngale si plateforme yi. Mais problème bu ma doon gën a remarqué mooy booy yi ñëw, ñuy jógee école, dañuy jàng bac plus 5. Bu ñu ñëwee, boo leen defee entretien, laaj leen loo leen laaj, yenn saa yi dañ naan non, on n'a pas vu ça à l'école. Boobu déjà mentalité boobu noonu dañ ko am. Mais pire moom mooy boo leen joxee tâche technique yu ñu war de tâche opérationnelle, ni la léegi par exemple am na benn boy master 2 la ñëwee woon, dañ ko wax ni que defal ñu benn script boo xamante ni day uploader benn fichier via PHP MySQL. Mu toog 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 ay jours mënu ko def, te pourtant bac plus 5 en informatique la am. Te du ko kese, ah, dañ ci doon am cas yu bëri. Mu ni léegi lii c'est quoi la solution? Mu ne ma maa ngi def ay vidéo quand même, mais daf mel na ba tey am na lu des.
En même temps boobu yaa ngi continuer def ay vidéos.
Waaw, maa ngi continuer def di réfléchir affaire yooyu, di jàngale nu ñuy defee affaire yooyu. Mais ma ni pourquoi pas me réfléchir ci benn solution boo xamante ni mën na nekk projet entreprise wala start-up, genre yooyu noonu. Xamoon parce que comme start-up laa nekkoon, discuter ak Youssou, affaire yooyu noonu, ci laa commencé même créer première site xarala bi. Parce que commencement bi xarala bi soo xoolee dama ko defoon lu open, dama na même code beeg yooyu yëpp, dama commencement si loolu laa commencé, comme j'étais dans en informatique, ma ni ah, open source rek, bàyyi ko noonu, gars yi ko. Ah benn laa sama gars yi, sama benn xarit mun ma non, loolu jaru ko, jaru ngay partage code yeeg yooyu, mën nga garder, nga jéem a liggéey projet, peut-être mën na nekk lu gën a rëy quoi.
Exactement.
Voilà, donc comme loolu laa doon gis chaque jour, chaque jour booy yi di ñëw di am problème boobu noonu. Loolu bokk na si lu ma gën a poussé ma avancé ci xarala bi. Beneen bi so mooy comme li ma wax si mentalité boobu noonu jeunes yu bëri am, mooy on n'a pas vu ça à l'école wala jànguma lii. Loolu da lay yàqal opportunité yu bëri. Parce que lu ma leen wax tey, nga ñëw entretien, ñun la ah, instant bi de ñun de développement Python lañ bëgg, yow fekk def nga JavaScript. Mën nga wax ñun ah, xëy na jànguñ développement Python à l'école, mais man mën naa monter en compétence, mën naa former sama bopp si langage bii nii pour nekk à jour. Donc loolu mooy mentalité bu baax boo xam ni ko war na ko yor. Léegi si Wikari bi aussi ci laa doon ni bon, comme fii def naa lu bëri, est-ce que amati na challenge ak yooyu noonu? Mu ni bon, pourquoi pas xool entreprise internationale yi wala genre.
Waaw, si.
Si laa commencé, am na benn plateforme marocaine bu doon recruter bu tudd Gémographie. Ma déposé foofu noonu, def poste mid level. Bon, Bu defee foofu noonu, ñu def ay entretien yu bëri ah. Souvent entretien yi tamit amoon na yu technique.
Waaw, si.
Parce que moo tax ñu ne entretien, ça dépend poste bi nga postuler. Tey bu nekkee da ngay nekk débutant, junior, nga ni da nga postuler. Bon, question yu bëri duñu la ko laaj. Ay performance yooyu.
Si si
Ay base de données, nooy scaler fii, affaire yooyu. Mais question yooyu lañ la doon di gën a laaj ci question de performance, question de base de données. Ak tey boo naroon créer une solution comme Instagram, noo koy créer, genre yooyu noonu. Waaw, tout ce qui est
Pour jéem a xool ndax tu as benn esprit bu open bu mun a xam de manière générale.
Manière générale nooy gérer kii yooyu.
naka la affaire di passé quoi. Si si.
Entre application yoo xamante ni c'est des milliers milliers de requêtes, nooy gérer affaire yooyu noonu. Foofu tamit Yàlla def ñu jàll ko. Jàll entretien bi.
Macha Allah.
Liggéey ak benn entreprise bu ñuy tudd Efficity, moom France la nekk, si immobilier lay yëngu. Donc si lañ liggéey dafa tamit expérience moo ñu may ñu am expérience internationale, liggéey ak ñoo xam ne am nañ 20 ans, 25 ans d'expérience dans le domaine.
Te à distance ngeen doon liggéey?
Waaw, À distance noonu liggéey. En ligne. Après même Efficity bi, si laa tamit liggéey benn entreprise bu tuddoon Doc si, je pense, quelque chose comme ça. Boobu tamit ça m'a permis ma amaat benn expérience boobu, plateforme boobu plateforme américaine la. Xool si laa gën a comparer parce que de liggéey naa américain yi.
Liggéey nga ak américain yi.
Ñuy liggéey ak européens yi Ak sénégalais yi.
liggéey ak européens ak sénégalais yi. Mais lan moo nekk sa noo gisee ñetti yooyu?
Bu may gis kii bi Voilà, loolu question boo am solo la. Mooy boo xoolee américains yi, ñoom lu ñuy liggéey mooy getting things done, mooy liggéey bi na nga ko def kese, si yoon nekku si. Elif dañ laa laaj dama tijji bunt bi, nga dem tijji ko. Loolu lañ la soo sant ñoom, na nga def loolu. Léegi boo xoolee ñun sénégalais, bu nekkee sénégalais la, ñun tout le temps dañuy jéem a wut ay raisons pour ne pas faire. Est-ce que bunt bi jar na Waaw, dañuy wër-wëral tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps.
Dañuy wër-wëral quoi. Ouais, si si.
Bu nekkee français, li may gën a gis si ñoom, suñu liggéey, ñoom dañoo bëgg ay affaire de culture, nekk ak nit ñi, comme tey ngay discuter. Boo nekkee si groupe yi, événement yi nga mën a ñëw. Su kii amee mariage, su kii amee anniversaire, nga jéem a kii yooyu. Mais américain, lu ma gënoon intéressant si ñoom mooy liggéey naa ak ñoom lu bëri, ñu apprécier sama liggéey. Ñun ma: "Yow, ban diplôme nga def? Parce que li ngay def, c'est intéressant. Ban école nga jàngee affaire yooyu noonu?" Après mu ne wax je suis hors forme, ñu ne ah, c'est possible, affaire yooyu noonu.
Parce que ñoom, pour ñoom, yenn connaissance yi boo ko amee rek, école nga war a jaar.
École nga war a jaar quoi.
Quand tu es autodidacte moom, en fait c'est benn affaire la quoi.
Voilà, benn affaire.
Parce que dafa laaj, c'est-à-dire autodidacte dafa laaj sérieux bu bëri. Dafa laaj nga respecter sa bopp bu bëri. C'est parce que le fait que nga mën a ñëw tey, bàyyi say nelaw. Xam nga boo nekkee da nga nekk école, da ngay xëy 8 heures, ñu ne cours 8 heures la.
Force.
8 heures, 9 heures li nga am, 10 heures am. Mais est-ce que bu ñu la bàyyee yow kenn kese, est-ce que discipline boobu di nga ko am?
Waaw, loolu.
Xëy 8 heures, yeewu, dama am cours. Jël def cours bi, ñëw jàngal sa bopp. Bu 10 heures pare, nga ne je ki beneen matière laa ci teg, ainsi de suite. C'est-à-dire discipline boobu, je pense que nit ñi moo tax autodidacte métti quoi.
Waaw, yombul, yombul.
Ouais, si, si.
Parce que man discipline mën naa wax comme lu ñuy wax, dañuy comparer ak motivation. Man du ma amu jot seetaan ay vidéo motivation, tu es unique, mën nga def lii. Loo amul sens, parce que motivation boobu noonu instantané la. Bu vidéo bi jeexee, suba da ngay dellu si li nga nekkoon. Mais bu lay discipline, yow da nga naan non, lii dama koy def par force, parce que niveau bii laa bëgg a atteindre. Donc loolu moom moo tax discipline dafa jafe. Man nag dama demoon sama emploi temps, parce que aw may fréquentation, wutuma ay amis, football wu ma dew ma fenn, concentré, parce que dama doon gis ni lii am na avenir, si loolu laa doon gën a focus. Léegi américains yi ñoom, loolu moo ci gënoon intéressant ñoom, parce que américains yi naka laa décroché contrat yooyu noonu, mooy dafa am benn site bu ñuy tuddee dev.to, blog communauté bu bokk na si en tout cas trois communautés yu gën a mag si àdduna bi pour wax développement. Dama amoon foofu benn blog di bind ci anglais, ci Python, Django, loolu laa doon bind. Même sa article yoo xam ne damay fay ni ma bindal article bi pour beneen site, mu fay ma. Mu nekkoon lu intéressant, parce que yenn saa yi article da ngay trouver à 300 $. Bon, bokkul ak léegi ak IA bi, bon.
Si, si.
Mais boobu dañ lay fay 300 $ pour nga bind benn article technique.
Si si.
Donc même sama profil yenn réseau yi sax modifié wu ma ko, technical writer laa fa bind, affaire yooyu noonu, parce que Waaw, dama doon bind lu bëri article technique.
Technical writer. Si si.
Donc foofu lañ ma gisee, parce que dama ma contact, mu ne ah, dama gis sa benn article ngay wax si Python, Django, léegi dama bëggoon ñu liggéey ci Python ak Django. Léegi bu mu envoyé message, mu ni ma ñaata mooy sa taux horaire? Bon, xaw ma, comme mosuma liggéey ay taux horaire, xaw ma si dara quoi. Ah, ma dem si site américain, ma xool gars yi ñaata lañ leen fay, affaire yooyu, ñu ni 100 $. Après mu ni que 65, affaire yooyu.
Ah, nga xaw a wàññi affaire yi.
Ouais, 65. Mu ni ma léegi est-ce qu'on fait 35? Après xanaa ma sax di xalaat de, mooy 35 par heure. Mooy ma calculer, mooy mu defee 10 heures, 350 $.
Non, bi ma
Waaw, bi ma dugg directement, ma dem accepté ko, nekkuma sax fi booy li ñuy wax amul xalaat.
Ah oui.
Nekkuma sax foofu di xalaat. Donc loolu laa def, mu ñëw directement, ma accepté ko, mais c'était bien quand même.
Mais en fait, li intéressant ci loolu mooy au moment où tu vois des jeunes yoo xamante ni ñu ngi jël seen CV, xëy toute une journée di déposer ci entreprise, tu vois, il fallait peut-être am benn skills boo xamante ni la mën a permettre nga dem ci internet bi, rencontrer comme yi ngay wax noonu, mën a liggéey à distance.
Liggéey moom, parce que léegi boo xoolee, surtout bu ñu wax ci emploi, mooy léegi dafa am changement de paradigme bu am ci emploi. Boo xoolee ci emploi léegi nu muy demee, moom mooy bu njëkk yow dañ la doon fay par niveau diplôme bi nga am. Ñu ne ah, kii de, suñ ñëwee maag yow Elip, ñu ne ah, Elip ingénieur la, kii technicien la, donc Elip mooy ëppale salaire.
Si si.
Mais léegi àdduna fu mu toll dépassé nañ lool. Ci en tout cas si domaine yu ñu nekk ñun domaine technologie, léegi la ñu soxla mooy nga am compétence boo xam ni dafa am valeur. Compétence boo xam dafa am valeur, mu ngi ko jaay, day jariñ dara. Moom la ñuy wax naan da nga war a créer valeur, mooy nga créer lu bees. Comme tey fekk nga ñu defal la benn biscuit, ñu defal la ko ci benn mbuus, nga ñëw mbuus boobu nga def mbuus bu gën a rafet, nga taf si logo, parce que loolu da nga si yokk lu bees. Loolu dañ lay fay lu ëpp. Léegi jeunes yi nga gis, comme ni nga ko waxee, jeunes yu bëri ñoom mentalité ancienne lañ nekk. Moom mooy tey ah, damay dem école, am sama diplôme, su ma paree toog xaar su liggéey ñëwul, ma ne ah, Sénégal amul liggéey, kaas état bi liggéey loolu. Mel leen même fii ba suba suñu indi woon Donald Trump, Poutine, ñoom ñëpp suñu ñëwoon, mentalité bii nekk fii nii buñ ko changé wul, Sénégal du mos a dem. Parce que affaire du ay question de nit kese, mais nit ki si boppam, yow sa mentalité da nga war a pare pour mën a def emploi yooyu noonu. Moo tax tey boo xoolee, man lu may wax emploi moom mooy dañu war a jógee si monde boo xam ne da nga naan ah, man de damay liggéey pour benn entreprise, chaque fin de mois ñu fay ma salaire bi. Mais da nga war a nekk koo xam da ngay créateur de richesse. Moom mooy lan? Mën nga am na léegi lu ñu naan gig économie, mooy économie boo xamante ni dañ lay fay par tâche bi nga def. Nga ne ah, Elip de dégg naa podcasteur la. Léegi Elip, ñaata émission ngay tourner par semaine? Ñu ne ah, xëy na trois émissions. Léegi Elip, man est-ce que mënuma ñëw ma gérer la, soo tourner émission ma def caméra bi, mu defal nga daal nga def caméra, jëlal ko vidéo, Elip fay la benn montant bu ndaw. Nga dem ne ah, beneen podcasteur, yow gis naa am nga caméra, am nga lépp, mais sa réseaux sociaux yi animé woo ko, est-ce que mënuma la defal gestion réseaux sociaux? Mu defal la ko. Nga gis keneen, nga ne ah, yow de li ngay def rafet na, mais est-ce que mënoo si gën a yokk son bi, nga gën ko defar? Mu fay loolu. Yow am nga trois personnes yoo xam ñoo lay fay. Chaque fin de mois da ngay am dara. Waaw, da ngay dajal loolu.
Si si si.
Parce que loolu da ngay jógee si monde bi nga xam ne da ngay xalaat ni emploi fixe, parce que sécurité amul fenn. Comme lu ñuy wax diblu nga wax mu ni sécurité àjjana rek la am quoi.
Àjjana rek la am.
Waaw, wala si àdduna boo fi nekkee moom, domaine lépp loo mënti nekk, fenn amul sécurité quoi. Donc loolu moo tax loolu lu am solo la si partie boobu noonu, ci jeunesse bi ak emploi, nuñ ko war a redéfiniraate pour que ñu mën ko xam. Léegi après foofu aussi, en même temps dama doon def mentor Open Classroom. Open Classroom de même chose la, laaju ma diplôme, laaju ma dara. Entretien la, ma def test yi, def vidéo, envoyé leen, ñu jox may étudiant, ma leen di mentoré si développement web ak Python. Yooyu yëpp mentoré si ñu bëree bëri.
Mais man ñu jaar-jaar yi nga def, xaw ma ko woon sax.
Waaw, mentoré naa si ñu bëree bëri.
Mais dafa mel ni sax ñu bëri xamuñ loolu, ah, xamuñ jaar-jaar boobu nga am tamit ci plateforme yi, ah.
Waaw, bon, boo xoolee, waaw, wax nga dëgg, parce que ñun moom lu ñuy def rek mooy l'essentiel, mooy lépp lu ñuy def na nekk lu ñu gëm. Impact, voilà, loolu moo ci gën a am solo. Change de nit, parce que soo xoolee corona bu mu ñëwee, Elias dañoo taxawaloon, maa moom Elias Wali ba mu nekk si intelligence artificielle affaire
Bu baax a baax. Waaw, maa ngi lay xaar ci épisode bi, ba léegi ñëwagoo nag ci saison bi.
Dañoo lancé woon benn initiative, Corona Codeurs lañ ko tuddee woon. Mooy si corona bi, au lieu booy yuy toog amuñ lu def wala di kaas mesures yu ñu jël, affaire yooyu noonu, ñu ni pourquoi pas chaque guddi ñu def ay session en live yom dañ leen jàngal nu ñuy codé, nu ñuy def ay projet, affaire yooyu. Tey xam naa si booy yu bëri ay postes yu baax lañ occupé si entreprise yi. Keroog rek maa ngi gis benn capture, benn booy dama ko envoyé ni ma fii laa commencé jàng codé quoi, mooy bi ngeen lancé seen initiative yi. Mu nekk loo xamante ni am na impact. Te boo xoolee aussi ci autodidacte, dafa am lu mu lay jàngal, moom mooy yow doo am limite. Xam nga bu nekkee école lañ naan la ah non, yow niveau d'ingénieur fii nga war a yem. Donc bu ñu la laajee lii, nga ne ah bon, jàngu ma, technicien nga, fii nga war a yem, dama nga laaj ingénieur bi. Mais bu nekkee kii la moom, comme jàngum daara la, jàngum daara lépp ngay jàng. Waaw, lu nekk ngay jàng, Amoo benn limite si njàng mi.
Amoo limite quoi.
Léegi parce que xam naa si ñu bëri ay ñoo xam ne ñu bëri mbay am na, mbay meeg développeur mobile la. Volcano bokk na si lead développeur yi foofu noonu. Moom tamit arabe la jàng, après mu ñëw ma wan ko yoon bi, ni ngay def, ni ngay jànge. Suba mu toll ak ñeneen naa ñu bëree bëri ñoo xamante ne tey mën naa wax ni teg naa leen si yoon boobu.
Donc du coup Problème boobu nit ñi doon am bu njëkk naan boo jàngee arabe après da ngay am problème insertion, mais léegi loolu ay faux débat la léegi quoi.
Mais insertion sax, yow Sénégal lañ la wax si statistiques yi, chaque année Am na au moins 300 000 nouveaux diplômes yu ñëw pour liggéey ñu bees. Si loolu, pour moins de 50 000 postes yu disponible. Arabe ak loo mën di jàng, ñii jàng nañ français, nekk majeur de promotion, mënuñu am sax stage. Ñu ni benn Sénégalais boo jël bu jàng bac plus cinq dina toog au moins cinq yoo jël quatre yi dinañ toog au moins 3 ans pour am stage. Gis nga, jàng nañ ba pare, am nañ seen diplôme, am nañ ay bac, mais mënuñu kii lool, mënuñu stage, mënuñu ko am. Parce que la moo tax ñu suñu société yi dañoo nekk ay société de consommation. Ñoom ñun daanaka c'est très rare ñuy créer valeur.
Ça c'est vrai.
Dañuy consommer domaine yëpp, si domaine yëpp dañuy consommer. Mais loo wax nga ma leen fi mu toll nii, au lieu ngay kaas, yow numérique bi beneen porte la. Maanaam tey mi mel na loo xamante dañ la kaa nëbboon, nga dem ba découvrir que. Mais nag nit lu ñu wax rek, duñ la jox par exemple ceeb, jox la kudd, jox la lépp ba pare di la lekkal. Yow da ngay toog nga lekkal sa bopp.
Loolu day métti.
Waaw, loolu yëpp am na. Tey les opportunités sont immenses. Tey waxoon opportunité fu mu toll, yow chaque jour dañ lay solliciter. Gars yi nekk si numérique bi xam nañ ko, chaque jour dañ lay solliciter.
Si si.
Léegi nag loolu moo tax nit ñi ñoom aussi fa la ñu war a dem. Donc Open Classroom bi, c'était intéressant aussi, mais à un moment donné, comme bu mu nekk di liggéey si loolu yëpp,
Si si.
Nekk
C'est-à-dire man gis naa ne Ousseynou daal nii la defoon quoi.
Waaw, non, moom dama teel a dama teel a kii ci surtout xaalis.
Di laal ci lépp quoi.
Bon, dama teel a comprendre quand même Liberté wala indépendance boo ko bëggee, fa nga am xaalis.
Si, si. Foog nga am xaalis.
Waaw, loolu moom c'est Réel, bon, sant comme Sénégalais li ñuy wax, ñuy sant Yàlla.
Ak Ousseynou am na xaalis léegi. Sant Yàlla.
Waaw.
Ah non, mais c'est bien.
Donc loolu la woon moo tax dama bëri woon source de revenu.
Si.
Voilà, activité yu bëri dama ko doon def. Mu jigi ci laay délégué yenn activités yi sax, ñu jox ma benn marché, mu ne ah, xaaral ma jël kii mu defal ma ko, kii mu defal ma ko, affaire yooyu noonu.
Ça c'est ah donc yow jaar nga Volcano, dem Wikari, après nekk ci yenn plateforme yi liggéey yu ci mel ni ay Open Classroom ak yenn yi nga wax noonu. Nga liggéey ci yooyu ba mu permettre la nga am benn expérience professionnelle bu mag. Liggéey aussi ci à distance ci ay entreprises yoo xamante ne ay entreprises européennes, ay entreprises américaines. Liggéey nga en même temps ci entreprise sénégalaise. Xam nga différence bi ci am, xam nga lépp. Après nag ci noonu ci nga jaare na commencé bëgg taxawal say fi boppam, moo naan mooy Xarala. Alors naka la Xarala juddoo ci boppam ak turu Xarala sax, fu mu jógee quoi?
Ouais. Comme man boo xoolee, dama bokk ci ñu Cheikh Anta Diop, Marcus Garvey ak Fanon, leader panafricain yooyu ñu inspiré ñu bëri. Parce que ñoom dañu doon wax toujours "back to the roots", retour à la source. Toujours ñu ne ah, nit ki moom dafa war a gëm boppam, bëgg boppam. Léegi mooy tax mooy kii Xarala, mu ni waa nan laa ko war a mën a tudde? Mu ni technologie, affaire yooyu. Mu ni technologie ci wolof nañ koy waxee? Après ñu ne ah, technologie de, parce que da ngay dégg ñu naan xarala yu yees yi. Waaw, wala techniciens yi, les nouvelles technologies. Ci loolu laa ne ah, balaa ma tuddee Xarala. Parce que commencement bi dama doon def plateforme en ligne comme genre noonu di bloguer yooyu, mais bu mu ñëwee nag ma def ko Xarala. Léegi pour démarrage bi, commencement bi, comme maa ngi doon liggéey, en même temps dama doon def activité ndaw Xarala, di def ay cours en ligne gratuit. Léegi cours yu ma njëkk a lancé ci formation wu xarala yi, 2021 laa commencé. Si Python, parce que moom laa mënoon. Léegi lu ma si gën a intéressant mooy ñu ma doon formé, am na ku si xamante ni Maroc la jàngee, fa la defee masteram. Mais moom muy daal dafa bëggoon compétence pratique, parce que jàng na nii mais pratique bi daal moo gën a. Bokk na si ñu ma njëkk formé. Tey mu nekk si boîte yu mag, occupé quand même poste yu ay poste de lead développeur yooyu noonu. Mu nekk benn daam bu jàmbaare soxna. Donc si loolu laa commencé développement Python, parce que ni ma commencé Xarala mooy lépp en ligne laa ko doon def. Cours en ligne, bootcamp en ligne. Te cours en ligne, commencement bi dama xool modèle yu dem bi ni ah, dañuy créer benn cours, enregistré ko, dugal ko si plateforme ni ñuy lire. Mais après si laa gis limite cours en ligne mooy souvent yow ñi ñëpp, débutant la, intermédiaire la, ñun ñëpp ñun ñooy bokk même cours bu ñu suivre. Ma ni léegi pourquoi pas ñu changer modèle, def ko ay parcours? Au lieu mu nekk cours, ñu ne ah, parcours la. Yow bu nekkee niveau bi nga toll, soo ñëwee mën nga jógee si cours bi nga dem beneen cours bi. Bu nekkee yow niveau bi nga toll, nga dem niveau bi. Bu nekkee yow amoo benn niveau, ñu defal la orientation, defal la formation de base. Loolu lañ naan parcours. Parcours bi soo xoolee da ngay dem 3, 6 mois commencement bi.
3, 6 mois, c'est-à-dire?
Voilà, 3 mois nga koy jàng, ngay def pour am les bases, nga defaat beneen 3 mois, muy 6 mois, pour nga mën a am compétence pratique. Léegi bu ñu commencé, lépp en ligne lañ ko doon def si plateforme bi. Vidéo yi YouTube, Meet, et cetera. Léegi bi ñu demee ba si yàgg, ñu gis demande bëri na, ñu ñuy laaj en présentiel. Man à la base bëggu woon def présentiel. Mais su ma waxtaan Abdou Khadre, mu ne ko maa ngi jot ay demandes yu bëri, mais gars yi dañ may wax en présence. Mu ne ma: "Qu'est-ce qui t'empêche nga def présentiel? Essayer nga xool." Si loolu laa ñëwee ni léegi damay def présentiel. Premier, maa ngi fàttaliku bu baax, première cohorte ma def présentiel, dafa feesoon del 100 apprenants.
100.
Man sax mënu woon absorber, gérer ko ni lii. Waaye 100 apprenants te bari liste, am na liste d'attente ñu bees ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi doon xaar.
Mais après fan ngeen ko defee?
Pour ñëw, parce que dama amoon commencement bi, dama ko def deux groupes, matin soir. Léegi fu ma ko doon def moom mooy dama jëloon benn appartement Thiaroye Azur, comme banlieue moo gënoon yomb appartement.
Si si.
Ma jël salon bi, comme salon bu mag la woon. Ma def ko kii bi, ma def ko bureau bi. Ak beneen salle ma def ko fu ñuy jànge. Noonu laa def sama appartement bopp laa jël, dugal ko foofu, gars yi di ñëw foofu di jàng. Bon, am ñu ko xam, am ñu ko xamul. Donc foofu laa commencé. Te mooy commencé mooy chaque jour, comme man dama tam teel a yeewu. Su ma teel a yeewu, bale, fobeere, kii bi yëpp, nettoyé ba mu set. Ah, gars yi chaque jour bu ñëwee naan: "Ah, jànq bi mën na liggéey wala." Mais lépp waaye def loolu noonu.
Ah non, fekkee def lépp quoi.
Waaw, dama defee lépp, rangé, teg. Gars yi bu ñu ñëwee jàng, bu ñu demee ngoon nga aussi ma nettoyé waat, defar noonu noonu. Noonu laa njëkk a commencé di dem si kii bi.
c'était à Thiaroye.
Waaw, Thiaroye Azur. Après si nañ ko déplacé campus Sicap Mbao. Sicap Mbao lañ dem après Thiaroye Azur dem Sicap Mbao. Sicap Mbao moo gënoon yaatu nag, waaw, ubbi beneen campus. Ñu tëj bu Thiaroye Azur bi, parce que dañoo mujjoon demande bi dafa bëri woon trop. Nit ñi dañ doon ñëw bëri.
Si si.
Léegi bu ñu defee Sicap Mbao aussi, mu am ñu ñëw Sicap ñoo xam Dakar lañu
Mais attends, juste une précision. C'est-à-dire ba léegi yéen a ngi def ay cours en présentiel. Am na aussi ay cours à distance. Maanaam da ngeen di def ay bootcamp ak yu demee noonu. Mais ba léegi taxawagul leen benn plateforme pour jàng en ligne, n'est-ce pas?
Waaw, ankay, Xarala instant bi yow mën nga jàng 100 %
Non, pas instant bi, mais temps boobu. Instant Amagul plateforme.
Waaw, temps boobu moom non, defuñu woon plateforme. Waaw, amagul plateforme bu kii. Juste ba basique rek moo fa nekkoon.
Basique moo fa nekkoon.
Voilà, pour mën a inscrire.
Mais li ngeen laan jàngal gars yi ci dëgg, c'était en présentiel nii wala ngeen def ay cours en ligne?
Voilà. Wala cours en ligne, da ngay ñëw présentiel wala ñu def cours en ligne posté sur YouTube ak yooyu noonu. Première cohorte yi, amoon na sax apprenant yoo xamante ni France lañ gisee kii publication yi, ñëw inscrire. Donc ñu dem Sicap Mbao. Sicap Mbao bi ñu commencé foofu, ñu gis tamit demande doo forte, te ñu bëri dañu jóge ay Parcelles, ay Liberté 6. Si lañ tijjee suñ deuxième campus Liberté 6. Liberté 6 ñu tijji foofu noonu tamit, nit ñi di gën a ñëw foofu. Nit ñi Liberté 6 di fees di fees, gars yi di ñëw. Ñu continuer Liberté 6 bi. Après ñu ni waaw, Dakar c'est bien, mais pourquoi pas ñu xool sous région bi wala génn ci yeneen régions yi. Si lañ bon Mbour, Thiès, ñu jugé entre yooyu noonu. Si lañ si statistique yi lu ñu jox, ñu ni Mbour bon moo gënoon attractif. Côté boobu noonu si lañ tijji woon campus tamit Mbour, boo xamante ni ñu nekk zone boobu dañuy mën a ñëw foofu di fa jànge.
Mais du coup, attends, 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 parce que man affaire bi may ëpp doole quoi fi mu toll nii. C'est-à-dire après, c'est-à-dire bi ngeen amee ay campus yu bëri noonu, tu vois, après ngeen am ñoo leen xam ñoo leen fay représenté. Ngeen former ay nit yoo xam ne ñooy jàngale fa aussi quoi. N'est-ce pas?
Waaw, dañoo former ay nit parce que lu ci gënoon Xarala ci 2020 bi dañoo defoon benn programme bu tudd Xarala Tour.
Waaw, je me souviens.
Waaw, wër Sénégal, wax leen numérique bi mu ngi nii, mais ñëpp ci am droit, ñëpp si mën a bokk. Maanaam soxlawul yow nga dégg français wala nga am ay compétences techniques yu bëri pour mën a dugg si numérique, parce que numérique dafa yaatu. Te mën nga si jaay, mën nga jënd, mën nga envoyer message, mën nga waxtaan ak say mbokk. Loolu moo taxoon ñu defoon Xarala Tour bi. Léegi bu ñu demee benn zone, dañ fay am ambassadeur, dañ naan: ah, yaay représenté Xarala si gox bii nii, yaay vulgariser message u Xarala, yaa yow lépp loo xam ne day jëmale kanam Xarala, yow lañ ko dénk ci gox bi. Loolu lañ doon def. Léegi campus Liberté 6 bi ñu ko tijjee, comme maag Bamba ñoo doon gën a liggéey, moom moo nekk foofu, comme côté boobu la dëkkoon. Nit ñi dañuy ñëw foofu di inscrire, di liggéey. Mbour aussi dafa am yeneen apprenants yu ñu formé woon yoo xamante ni ñoom ñoo ñu gérer foofu. Comme day mujj day nekk benn réseau. Loolu tamit bokk na ci avantage yor école wala centre de formation, mooy yow mën nga jël tes meilleures ressources, jox leen responsabilité yi nga xamante ñoo nga bëgg ñu gérer, parce que xam nañ li ngay def, xam nañ yow sa niveau d'exigence ak expertise bi nga soxla, ñoom dañ si mën a taxaw. Donc noonu lañ commencé di dem, di liggéey, di liggéey. Commencement bi tey soo xoolee Xarala fu mu toll ci plateforme en ligne bi rek, inscrit ñu inscrire di fa jàng 32 000 apprenants ñoo xam ne tey inscrire nañ ci Xarala, di fa jàng, di fa def ay cours, parce que soo xoolee 80 % ci contenu ñu def, c'est gratuit, parce que ñun dañoo gëm ni xam-xam dafa war a nekk lu jàppandi, ku si nekk war ci mën a am accès. Pour le moment problème moyen moo tax doo mën a dem lu ëpp 80 % ci ressources, mais ñun suñ ambition mooy, suñ vision mooy ñëpp démocratiser connaissance, ku nekk war ci mën a am accès.
Am accès, si si.
Léegi ci offre nag kii bootcamp bi foofu, ñun formé nañ toll 600 apprenants pour un taux d'insertion de 87 %. Ñoo xamante tey ñu, parce que ñun lu ñuy wax rek mooy Jàng lu bëri, c'est pas ça l'essence. L'importance nekkul di jàng rek, mais yow li nga jàng nii mu mën la jariñ, soit da ngay entreprendre, da ngay def freelancing, wala da ngay dem liggéeyal kenn mu fay la. Ñun loolu mooy objectif principal boo ñëwee Xarala, mooy yow soo paree da nga opérationnel, nga mën a liggéey def sa poche dara. Loolu mooy, voilà, mën a am dara. Léegi si en ligne ba tey ñu ngi si commencé di liggéey, di si liggéey, di si liggéey.
Mais c'était compliqué de.
parce que tey Waaw, yombul parce que commencement
ngeen war a financer seen bopp, ngeen war a c'est vrai que départ bi xaalis amul wala say fonds propre nga ciy def. Naka la demee woon loolu?
Waaw, parce que soo xoolee local yu ma jël yëpp, yëpp fonds propre la, parce que man moo liggéey comme bon, yoo xam nga ko, domaine développement yi très bien payé quand même. Waaw, loolu moom mënuñu nëbbante. Mooy domaine la yoo xam ne dañ lay fay xaalis. Léegi man comme li ma doon fay lu mu si dund bëriwul, dama épargne woon lu bëri ci xaalis. Loolu laa doon utiliser pour Xarala, pour financer activités yi. Mais malheureusement ma dem ba
Mais après di ñu wax ay tips par rapport ak économie bi, nag nga war a mën a gérer sa àdduna. Waaw, parce que mos naa la dégg benn jour ngay wax lu demee noonu quoi. Yàgg na, mais après dinañ ci dellu si waat.
Amul benn problème. Léegi bu ñu commencé foofu noonu, may génnee xaalis di si dugal, di si dugal ba am campus boo xamante ni dëkkuma foofu. Am beneen local foo xamante ni man foofu laa dëkk. Jël campus destiné Xarala. Di avance ma leen non, équipe bi lii mënul continuer, mënuñu continuer may génnee xaalis def, mais dañoo war réfléchir su dee moyens yoo xamante ni dina permettre Xarala mu mën a fayal boppam, gérer kii. Mën leen waaw, léegi nag ñuy réfléchir di xalaat. Ci lañu indee woon bootcamp yi, parce que pour début bi dama doon defee gratuit, mais après laa xam ni mënul continuer. Def ay prix yu bas, 15 000, dem 25 000, di continuer ba nga xam ne nag affaire yi mën na jël 50 % ci Xarala. Léegi si laa gën a wàññee, parce que dama doon liggéey Xarala en même temps def consulting à côté. Amoon naa équipe, di def 50 % de mon temps si consulting bi pour am yenn xaalis yu mu si dugal. Léegi bi ñu demee nag ba Xarala commencé di mënal boppam, si laa nag commencé ni léegi bon, jartul may dugal xaalis, parce que tey boo xoolee booy entreprendre fii en Afrique, pour débuter projet soxla woo xaalis, mën nga commencer. Mais am na moment yooyu toll comme tey demande bi su fortee, ñu ne ah, am na 1000 étudiants yu bëgg formé wu. Ñu ne Xarala, yow lañ bëgg nga formé, yow nan ngay def soo amul xaalis? Parce que mënoo jël louer benn locaux boo xam ne foofu nga leen di yóbbu. Léegi loolu moo tax foofu ngay soxlaa xaalis, parce que pour démarrer soxla woo ko, mais pour avancer da nga soxla, pour développer sa activité da nga soxla xaalis.
Exactement.
Te blocage bu ñuy njëkk am fii, boo nekkee jeune ci di liggéey, bokkoo si yenn bon groupe yi wala sa parents yi nekkul si yenn institut yi, yow doo mën a am accès ci financement. Bu sax sonal sa bopp, parce que boo demee banque yow moo garanti. Yow benn waaye buy joxe xaalis fii tamit amoo, du la jox xaalisam pour wóolu. Si loolu laa def ay recherche, mu ne startup bi naka la ñu finance. Si laa trouvé benn modèle bu ñuy wax bootstrapping. Moom mooy yow yaa jël sa fond bopp nga demal sa bopp. Tey Zapier dem nañ ba dañ valoriser ay milliards, ñuy soo am wut xaalis, te lépp dëkk fondateur da ko bootstrappé. Zapier plateforme boo xam da ngay def ay automatisation. Donc si loolu lañ commencé ci partie boobu, c'était difficile. Ak beneen challenge bu nga njëkk jànkoon tamit mooy recruter.
Mais partie finance boobu nga xam ne début bi yaa génne sa xaalis boobu. Mën nga ñu ci raconter benn anecdote boo xam ne bu métti la woon, wala moment yu difficile quoi?
Parce que par exemple, bon, moi je me rappelle am na benn jour, parce que man garaawul, benn jour fin du mois yoruma xaalis te war naa fay salarié yenn yi ñoo xamante ni war naa leen jox xaalis. C'est difficile, ma xool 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 taxale kii. Ñaar laa def, mooy benn service boo xam ne dama doon facturer 1 million, donc facturer 500 000 pour juste am xaalis à l'instant T pour fay. Benn bis soobu j'avais un ami mu contact ni que bon, dama bëggoon instant bi nii, dama am benn projet bu intéressant te mën nga si mën na la jariñ ak yooyu noonu. Léegi comme moom bon wóolu na ma nii, mu jox ma xaalis, fekk man je voulais payer juste lii ma joxe ma fay. Après mu ne ko bon, ça va, finalement bon avancé nañ, mais projet mujjul dem noonu. Léegi maa lay rembourser sa xaalis quoi, joxaat ko xaalis, fekk am na lu dugg quoi. Waaw, mais côté boobu moom, parce que sur fin du mois à partir de 25 yow sa bopp bi day métti tout la, yaa ngi xalaat Noo war a fay sax, parce que yow sa bopp da ngay fàtte sax sa bopp quoi.
yaa ngi war a fay. Non, da ngay fàtte sa bopp,
non, man ñii si man lañ yaakaar pour yóbbu seen kër dara. Kon yow war nga def le tout pour mën leen jox dara loo xam ne yóbbu seen kër.
Si si.
Donc mais loolu lu ñuy wax comme entrepreneuriat, yow lan mooy sa force wala naka nga mën a recruter, surtout équipe, c'est important. Mooy da ngay xool ñi nga xamante ni ñii mën ngeen partager même vision.
Parce que ñaar recrutement rek moo am: soit kii day ñëw ci projet bi par da ko gëm, wala yow da nga fay xaalis bëri. Comme tey mën nañu wax entreprise yu mag yu gën a établir fii, multinationales yi, ñoom, bon, gëm nga seen vision ou pas, ñoom dañ lay tegal cachet yi, soo bëgg nga ñëw liggéey, waaw.
Seen yoon nekkul. Sa poche ngay xool.
Voilà, sa poche ngay xool. Mais tey yow benn élite bu lancé Wolof Podcast, bu ñëwee ni la non, tey boo xoolee Sénégal, taux d'alphabétisation bi dépassé na 80 %. Te ñii ñëpp la moo leen ko waral mooy barrière linguistique bi am. Man dama créer benn solution boo xamante ni une égalité des chances moom mooy am, mooy tey nit ki lu mu mënti dégg, fu mu mënti juddoo, dina mën a tey ak wolof mën a changer su dund nga ni: "Ah, loolu c'est intéressant, man je m'engage dans le projet." Donc d'habitude ñun entrepreneur moo tax lu ñu lay wax tout le temps, il faut nga sa vision nga gëm ko, nga mën ko jaay yow sa bopp. Waaw, donc man nag si approche boobu laa jël ko amoon xaalis, approche ñoo xamante ni gëm nañ projet bi. Bamba bokk na si ñu ko gën a gëm ci ñoo xamante ni keneen la. Waaw, voilà, gis nga ci xaral tour lañ doon gën a discuter, rencontrer, mu nekk formateur. Après nag si la ñëw rejoindre projet bi, nekk co-founder. Donc loolu c'est très difficile. Beneen challenge bi gën a ci xaalis bi, épargner, parce que ñu bëri yaakaar ni xaalis, nit ki lu mu mënti am ci xaalis, noonu la besoin bi toll. Tey bu ñu lay fay 1 million, yow bu nekkoon ci bon banlieue bi nga dëkk, dëkkoon ci benn studio bu ndaw, da nga naan: "Non, vraiment dama war a yokk niveau bi." Waaw, dem feneen, jël benn appartement. Boo jëlee du doy, nga ne: "Ah bon, waaw, fi am na lu manqué, foog ma kii télé, foog ma defar ba mu rafet, foog ma jël ay cuisinier, wut lu bëri quoi, foog ma wut ku may nettoyer."
Loo xamante ni réellement sa soxla woo.
Soxla woo ko, ay désir la quoi, doo xam du ay besoin. Moo tax souvent boo bu nekkee da nga bëgg épargner, foog nga ràññale besoin ak désir. Besoin mooy li nga soxla, li nga xam lii moom lu war la, comme chaque fin du mois moom war nga fay courant, war nga lekk, war nga naan, yooyu moom. Mais est-ce que yow réellement weer bu jot war nga jënd yére bu bees? Est-ce que weer bu jot war nga jënd dàll yu bees? Loolu yu bëri ay désir yoo xam day nekk si yow, ay xemem, li nga xemem la. Léegi nag loolu laa teel a maîtriser, parce que dañoo entrepreneuriat dafa am ay pulsions yu bëri yoo xam mooy am si nit, moo am luy dugg nit ki pour muy bëgg dara, comme dopamine. Tey boo gisee nit ki suukar, bu ñu ko joxee day bëggaat suukar, day bëggaat suukar. Tey am na lekk yoo xam boo koy lekk ci restaurant yi, yow doo ma suur, da nga koy soxla di ko soxla, parce que li ñu si def moo dopamine boobu. Léegi yow entrepreneur da nga war a maîtriser quand même, wax ma 100 % mais pulsion yu bëri da nga ko war a maîtriser. Moo xam ci ñuy génn la, ci taxawaalu, yooyu yëpp da nga ko war a maîtriser. Man nag loolu teel naa ko maîtriser. Souvent gars yi da nga
C'est-à-dire lan moo nekkoon sa routine bi nga xamante ni dem nga ba rendre compte ne yow nii, yow mi auto entrepreneur da ngay entreprendre? Lan moo nekkoon sa routine de vie réellement?
Waaw, loolu question bu am solo la. Man dama bokk ci ñu gëm ni nit ki fu may man lu may gën a productif mooy le matin. Moo tax damay teel tëdd, teel a yeewu.
Da ngay teel a tëdd ba ngay tëdd?
D'habitude 21 heures maa ngi préparé tëdd, ma am lecture ba ay Waaw, 21 heures, 22 heures max.
21 heures.
Maa ngi tëdd. Léegi 5 heures mu jóg. Donc su ma nelawee benn 5, 6 heures temps moom damay nekk normal. Waaw, 6 heures temps su ma nelawee, yeewu, moo yeewoo 5 heures, bon, sangu, jàng alxuraan, julli ba pare, su mu laay liggéey. Am na sa yenn réunion yoo xam ne 6 heures matin, 7 heures, 7 heures fekk na ma bureau. Waaw, même temps yi ma nekk salarié en entreprise, gars yi naan da ngaa xobe wala dara, fekk du loolu. Nit ki tey ni nga nekkee ci salarié, suba boo lancé sa entreprise, sa activité personnelle noonu ngay continuer. Bu nekkee da nga nekk salarié di nooyal, di tardé, nekkoo ko ponctuel, respecté woo entreprise bi, doo jéem a def dara pour entreprise avancé, suba soo demee sa lancé sa activité personnelle noonu ngay continuer. Mënul nekk quoi, mënul séparer ñaar nit ñooñu, mënuñu séparer wu.
Non, loolu dëgg la.
Donc teel a yeewu bi, teel a dem commencé liggéey. Te boo xoolee 7 heures ba 9 heures nit ñi duñ ñëwagum. Man approche méthode productive bi may appliquer moo la naan deep work, travail profond, mooy da ngay concentré wu ci benn tâche ci benn temps bu gudd. Nga ni tey: "Ah, man lu ma war, dama war a modifier podcast bi, daal koy publier." Temps boobu ma koy modifier, damay concentré wu une heure, 2 heures temps ci tâche boobu kese. Waaw, sa yoon nekk si leneen.
Da ngay productif.
Da ngay productif. Mais nag bu nekkee da nga bëgg ne: "Ah, commencé naa fii, notification ñëw na, ah, est-ce que kii du ma woo wala nangam, est-ce que amul message bu bees bu ñëw ci WhatsApp bi?" Parce que souvent loolu mooy kii. Man sama téléphone benn notification loo gis. Toujours maa ngi mode silencieux, du ma def sax sonnerie muy sonné. Loolu tamit c'est des règles yoo xam ne yaa koy fixer sa bopp. Nga ni: "Ah, man benn notification, ñoom message WhatsApp sama envoyé, ma may dugal sama bopp WhatsApp pour mën ko gis." Mais benn notification du ñëw. Loolu tamit c'est important ci routine. Beneen bi soo mooy am temps yoo xamante ni yow sa productivité, sa énergie day baissé. Man heure yooyu laay jël réunion en tant qu'entrepreneur laay wax nii. Mooy par exemple 12 heures D'habitude sama réunion yëpp la heure yooyu laa koy fixé à partir de 12 heures, parce que foofu leer na ma ni bon, nekkuma à 100 %. Parce que def naa liggéey bu gën a metti. Léegi liggéey bi si des nag moom mooy réunion yeeg point de synchronisation avec tes équipes ak yooyu noonu. Loolu c'est important. Beneen bi stop, routine bu am solo aussi, discipline bu entrepreneur wala jeune boo xam ne da nga bëgg réussir dara, mooy ñun boo xoolee suñu société yi daf bëri distraction, bëri sollicitation. Tey jeune boo gis mu neex ñëpp, kii ñu ne ah dafa baax nangam, xoolal bu baax, du réaliser lu bëri.
Ah, ça c'est
Ci société yi duñu doo réaliser dara, parce que yow da nga war a nekk koo xam ne yow da nga war a xam li nga bëgg, concentré. Tey benn xarit ni la: "Ah sa waay, dama bëggoon génn fii de, kañ dem plage wala nangam?" Ñu ko: "Non, damay liggéey." Keneen mu ñëw ne: "Ah diw de am na xew naa, kañ la?" Ñu ko: "Non, sama projet bi laa tal."
Si si.
Su ñu ne ah suba match am na doo ñëw.
Boobaa ñu ne Gars bi dafa métti.
Voilà, dafa métti. Loolu moo baax nag. Tant que commencé woo ñu jox tur yooyu noonu, tant que yaa ngi nekk xaritu ñëpp, doo réussir dara. Soo mënul wax non, soo mënul gàntu ci société yi, doo réaliser dara ci société yi.
Ça, c'est sûr.
Donc loolu aussi dama ko teel def sama bopp, mooy koo xamante ne man sama règle de vie dama koy définir sama bopp. Beneen routine bu am solo moom mooy lecture, parce que tey c'est très important. Nga gis ngay résumé, gis ngay vidéo, mais détail dëgg li ñu naan yuq bi, foog nga dem Ci lecture bi la.
ci lecture bi.
Foog nga dugg ci biir, nga gëstu. gis.
Mais Parce que résumé yomb la.
Non.
Tey ki dem ba lire benn livre ba mun ko résumé, benn travail intellectuel bu mag la def.
Bu mag a mag la def.
Tu vois.
Bu mag a mag.
Yow nag nga ñëw rek, li ci gën a yomb rek nga récupérer ko dem quoi.
Nga récupérer ko dem. Moo tax te connaissance lu ñu naan tout le temps, comme entrepreneur wala bu ma nekk, da ngay réfléchir à partir de ce qu'on appelle first principle, les principes premiers. Parce que bu ñu nee ne ah lii de robinet bi ndox bi ñëwul, yow nga jàpp ne rek sas bi la quoi, damay tëj, dama peut-être dama tijjiwul si kaw.
Si si.
Yow xooloo si Sen'Eau amuñ problème, Sen'Eau boobu noonu est-ce que du ban Kër Momar Sarr la amee problème wala genre loolu mooy first principle.
Si, si.
Tout le temps dans la vie foofu ngay déparé. Te first principle boo ko pour nga maîtriser ko aussi, foog ngay dem di lecture lu di lire lu bëri. Donc loolu tamit bokk na routine bu ma développé. Beneen bi soob moom mooy beneen routine bu am solo mooy sport.
Ah, sport.
Loolu c'est important parce que souvent yow boo nekkee entrepreneur, da ngay submerger tout le temps, am ngay projet tout le temps, projet du jeex, Sollicitation du jeex.
Lu nekk quoi. Je te jure.
Mais souvent aussi dafa am loo xam lu am solo, parce que tey loo mënti def, boo amul wér-gu-yaram doo ko tal.
Ça moom c'est vrai.
Waaw, loo mënti am nag, amal ay milliards, soo amul wér-gu-yaram doo ko tal.
Ça, c'est vrai.
Moo tax sa santé aussi da nga ko war a jël bu baax a baax, di def sport bu baax.
Si si.
Loolu aussi bokk na ci routine yu ma développé. Beneen bi aussi nga am kii nu mu tudd, heure booy commencer, heure booy terminer. D'habitude c'est important. Comme tey nga ne ah 20 heures su jotee daal, tout ce qui est travail dama koy bàyyi ba suba. Waaw, bu mu mënti nekk. Loolu moom tamit bokk na si lu ma gën a xam nga yow tey da nga concentré wu def maximum ni ah avant 20 heures lu ma war terminer dama koy terminer, lu ma terminer wul ma bàyyi ko ba suba.
Ba suba. Si, si.
Ak beneen routine moom mooy planification, parce que tey lu ñu waxoon rek, boo planifié wul rek da ngay échouer. Mooy tey par exemple man chaque dimanche boobu laay toog ma xool sama semaine, planifier semaine bi di ñëw. Am na projet yu bëri yoo xamante ni plan programme yu bëri wala ay réunions yoo xam ne 15 jours laa koy programmer. Tey boo xoolee sama agenda yu bëri, fekk na booké naa ko ba pare. Loolu moo lay permettre yow da nga mën a respecter ses rendez-vous, ndax tey Eli bu ñëwee sollicité ma: "Ah vendredi dama bëggoon de ñu def podcast", damay dem sama agenda ma xool vendredi yan date laay am, di ko léegi su heure bi dina la arranger, heure bi ngay soog a am ñëw.
Si si. Si, si, exactement. Nga door a mën a ñëw.
Donc loolu aussi c'est très important côté planification. Mu nekk routine bu moo développé si productivité, deep work, wax naa leen ko. Ci planification, dimanche soir nga préparer lépp.
Préparer lépp, waay.
Nga am benn liste boo xam si ngay liggéey, da ngay liggéey def benn liste ni ah chaque jour waroo dépasser trois tâches prioritaires. En tout cas man trois tâches yoo xam yu gën a am solo. Après nag am na ay sous tâches, mais yu gën a am solo yoo xam war nga ko jël ba boo da nga ko war a def chaque jour, nga xam ko ni ah lii moo si gën a am solo, lii dama ko war a def.
Et je pense que ça te permet à un moment de la journée wala du mois wala ci semaine bi nga mën a mesurer sa efficacité.
Exactement.
Man je me souviens bi ma nekkee woon étudiant sax, dama naan ko def, parce que man tamit dama yàggoon bëgg ay nekk di kuti kuti defar affaire su. Du coup man dama naan toog ba benn moment, mais man nag comme nekk woon ma créé wu ma woon entreprise am woon, tu vois, man dama naan toog benn ma jëloon guitare quoi. Tey dama jëloon guitare, c'est-à-dire su ma toogaan yenn saa yi ba ay boor timis noonu, ma jël sama guitare dem ci plage bi, toog di kii, alors di réfléchir ci lan laa def ci mois bi, lan laa def, lan laa wartoon def, Li ma def, ban impact la am, yan laa war a changer. Foofu laa doon réfléchir sama Boobu temps yooyu fekk na maa ngi dëkk Yoff.
Non, loolu c'est intéressant.
Donc du coup dama daan dem Yoff foofu noonu, toog foofu noonu, téye sama guitare.
Loolu c'est intéressant.
Mais guitare gi ba léegi maa ngi ko gardé. Gars yi ñu ngi koy malmené kër ga, mais maa ngi ko gardé ba léegi
Bon, foog nga indi ko, foog nga indi ko, mais loolu am solo la.
Donc du coup j'étais vraiment vraiment figé ci affaire boobu noonu. À chaque fois di challenger sama bopp, di xool lan laa deful, lan laa def ne certes du ma naan bind, tu vois, mais après dafa naan ma permettre chaque fois rek ma mun a xam ak li may def lan la quoi. Surtout nag di assumer li ma def quoi.
Surtout.
C'est-à-dire boo tegee benn affaire, doxul, nga assumer ko, xam ne man lii maa ko réfléchiroon ne nii la woon. Alors léegi def naa ko, ça ne marche pas, lan moo ci marché wul? Nga posé ko, teg ko. Li ci marché wul, nga xam ne lii moo marché wul, su benn yoonee dootoo ko defaat quoi, tu vois.
Donc defaat Loolu lu am solo.
Tey je pense que sax pas plus tard que tey la xaw ma démb maa ngi waxtaan sama benn frère la. Man ba démb la kon ma ne ko même sa finance, à un moment donné man je faisais que chaque jour lu ma même day caaf la sax, lu ma dépensé ma bind ko. Damay bind di bind, lépp lay bind. Alors su ma demee ba après mois bi jeex, pourtant nag def naa ko sax, defaat naa ko sax temps yi parce que yàggul sax, su ma demee ba mois bi jeex, damay xool man li may dépensé yëpp, lan moo ci gën a di ñëw di ñëwaat quoi. Fan la sama xaalis bi, fan lay dem quoi. Parce que des fois weer bi day dee ba weer bi day dee ba weer bi di jeex, sa xaalis bi jeex, yow xamoo, gisoo dara lu intéressant loo def quoi. Après nga gis ne waaye yow ndekete man sama jënd hamburger yu sew yi ñàkk fayda yi, wala jënd ay affaire ci mbedd mi nii, génn fii rek daal, xaaral ma jënd benn glace, ndekete man affaire yooyu mu yóbbu sama xaalis bi quoi. Après yow di nga mën a gën a xam yow ne man nii laa war def. Et dafa dem ba maa ngi nekk célibataire, mujj gi ma dem ba gis fii lii dépensé sama xaalis bi ni mu bëree, muy ci ay lekkantu yu sew yi. Ma ne voilà, léegi nii lay def, mooy jël bu weer bi dee, bu takk ma jabar quoi, bu weer bi dee ma jël benn montant jox sama rakk, ne ko léegi chaque jour de ma toggal, ma dem Auchan jënd ay bocal yu bëri, tu vois, jël bocal yi bu mooy defal affaire job bi foofu noonu, ma ñëw def ci frigo yi, parce que xam naa ne bu fekkee maa ngi gis lekk fii nii ak type lekk yu bëri yi, du tax may du ma dem di dépenser ci biti quoi.
Intéressant.
Donc du coup li ngay wax ni c'est hyper intéressant, planification, organisation, mën a def loolu. Mais alors Ousseynou, dafa am benn laaj boo xamante ni foog ñu dem ci rapidement, muy xam nañ déjà fan ngeen commencé di joxe cours yi ci école yi ak tout cela, mais man li ma bëggoon xam mooy naka la plateforme bi juddoo, création plateforme Xarala bi nga xamante ni tey gars yi ngi ciy dugg di inscrire et tout cela. Ci ban moment ngeen jëmmal affaire bi, def ko mu nekk benn plateforme, nañuy ñëw di ci inscrire? Plateforme boobu kañ ngeen ko defar, naka ngeen ko defaree ak naka lay doxee exactement?
Waaw, parce que tey boo xoolee l'essence bi, lu tax mu gën a juddu moom mooy tey soo xoolee ñu su système éducatif bi dafa dépassé. Loolu moom amul kenn koo xamante ne day werante ni système ni muy doxee baaxul. Amul kenn ku si d'accord ni baax na. Parce que mënoo comprendre li ngay def ba am bac, tegaat ci 5 ans, yenn saa yi sax nga tegaat beneen formation et nga génn, yow doo mën def dara.
Dara.
To dafa am lu ñu naan inadéquation, maanaam li ñuy jàngale ak li entreprise soxla bokkul.
Bokkul.
Te entreprise ñooy recruter. Te tey élite bu ñëwee mu ne man ku ma monteur podcast bi laa bëgg. Yow nga ñëw fële ni ko man bon mën naa bind, bon du la soxla parce que lii la soxla. Donc loolu mooy lu ko gën a tax judd moom mooy fexe ba combler gap boobu noonu entre inadéquation ak lu ñuy jàng ak besoin entreprise yi. Léegi 2020 lañ créé mooy première version boo xam bu gën a simple la. Mën nga ñëw inscrire, créer compte, mën a jàng. Léegi te tey dem nañ ba avancé moo xam naa beneen dañ si avancé moo xam ne technologie moderne yi, li ñuy wax ay AI yooyu yëpp. Léegi tey ci
Non, bul ma spoiler AI moom, dinañ si ñëw ci kanam.
Donc loolu tey boo xoolee comme côté boobu lañ commencé première version yi. Mooy tey benn site bu simple nga ñëw inscrire, mën a jàng. Léegi mu dem léegi tey
Inscrire, mën a jàng, c'est-à-dire yéen def ngeen ay déjà ay cours yu ngeen enregistré, dugal ko ci biir.
Waaw, ñun deux modèles am na. Modèle boo xamante ni cours yi c'est en live, da nga inscrire. Boo amee session boobu mooy bootcamp yi, am na cours yoo xam c'est en live, mais 80 % tamit cours yi enregistré nañ, parce que ñun boo xoolee ñu am studio bu ñu enregistré. Def nañ cours yu bëri. Te cours yi nekkul Xarala kese moo koy enregistré, mais am na ñeneen experts yoo xam mën nañ ñëw, ñu xool nu ñu liggéeyee, ñu def cours yi, ñu fay leen, ñu dugal suñu plateforme. Donc noonu lañ les cours dañ koy enregistré. Léegi nu muy doxee réellement ci kii bi, comme tey bëggoon jàng Xarala, am na ci plateforme bi foo xam ne ay cours gratuits da ngay ñëw, cours en libre accès la, da ngay jàng noo ko bëggee, nga demal sa bopp. Léegi nag bu nekkee da nga bëgg dem plus loin, comme yow nga bëgg koo xamante ni benn coach la, benn mentor bu lay teg si yoon, foofu ngay ñëwee ci bootcamp yi. Léegi bootcamp yi moom mooy durer entre 3 et 6 mois. 3 mois par exemple, koo xam ne expérience ba pare bëgg monter en compétence wala bëgg consolider ak yu mu am, kooku mën na ñëw mu inscrire si bootcamp yooyu. Wala tey koo xam ne dafa bëgg def reconversion: ah man de ma Elib laa tudd, maa ngi doon liggéey ci benn domaine économie, Mais gis naa ne affaire def dox demeetul noonu, bu bëgg a def analyse de données. Léegi tey mën nga ñëw Xarala, nga inscrire ci bootcamp analyse de données, nga suivre parcours boobu noonu. Léegi ci parcours yi tey, ci bon, si technologie la ñuy former quand même. Développement informatique, nooy créer ay site ak ay application, marketing digital, comme tey bu nit ki créer dara, benn solution, naka lay def pour mu fës, naka lay def ay publicité.
Continuité la sax déjà.
Waaw, loolu da ngay ñëw nga jàng ko. Tey boo bëggee dara mu fës tamit, da nga war dafay affiche yu rafet, def ay logo, nga ñëw jàng design, infographie.
Si si.
Tey bu nekkee yor nga activité buy dox aussi, da nga bëgg di comprendre: ah, man de sama xaalis ne si lan laa koy dépenser, lan mooy dugg, lan mooy génn, nga ñëw analyse de données. Mu nekk ay domaines yoo xam tey loolu la entreprise soxla pour mën a réussir. Comme ñun suñ formation yëpp dañ koy taayee ci besoin entreprise, naan entreprise lan ngeen soxla ci année yi di jëm, ñu analyser, jël offre d'emploi existé yëpp, analyser leen ni ah, lii mooy métier yi nga xamante gars dañ koy soxla, ñu def formation si loolu. Xam nga boo xoolee ñun inverse école la ñuy def. École comme ñoom dañuy créer formation ba pare di wut ay recruteurs ñoo xam ñooy recruter ñi ñu formé. Mais ñun nag dañuy dem ba am ñu war a jël ñii ba pare. Xam ne yow, comme tey ñu jël benn caabi, mu leer na caabi oto bi la, soo ko dugalee rek di tijji oto bi. Xam te dañ lay former, da ngay dem directement dugg sur le marché, nga mën a liggéey. Côté formation bi noonu lañ ko structuré ci plateforme bi ba tey Xarala, mën naa wax ci Sénégal lu ñu fi am si utilisateur 32 000 quand même dina jafe. Nga gis benn, surtout si kii bu ñu nekk si domaine, parce que ñaar, bon, éducation technologie et tech bu ñuy wax, comme dafa yaatu. Mais ñun on est positionné sur le futur du travail. Am ñoo xam ñu ngi K12, que comme K12, booy jeunes yi, ñi nga xamante ne avant bac la, post bac, ñi nga xam ne amaguñ bac foofu. Mais ñun fi ñu positionné mooy employabilité. Tey naka lañ mën a def ba nit ki ñu mën ko jël mu liggéey, mooy le futur du travail. Foofu lañ
Et donc du coup, depuis ngeen defar seen plateforme bi et tout cela, formé ngeen plus de 32 000 jeunes.
Waaye ñu ñoo xam ne inscrire formé wu nañ ci cours en ligne.
Ñoo xam ne inscrire nañ ci Ci cours en ligne.
Léegi ci bootcamp yi, ñi nga xamante ne ñi dañoo inscrire, 600 apprenants yoo xam formé nañ leen.
Ah waaw, mais ça c'est énorme.
Ouais, te loolu du Xarala da ko def tamit ak ay partenaires ñoo xamante ni tey bokk nañ ci, comme tey GIZ, organisation bu mag. Dañuy jox tey ni ñu ah, ñun de am nañ 100 jeunes yu ñu bëgg former, ndax Xarala mën nga leen former, ñëw former leen. Digital Africa mu nekk benn organisation bu nekk France tamit, liggéey nañ ak ñoom. Tey Orange Fab ñu ngi foofu. Donc tey Xarala lu mu def, équipe bi, partenaires yi ak communauté bi, donc ku si nekk da si jàpp ba nga xamante ni fi mu toll mu
Alors tey soo gisee résultat yi nga am nii, nga fàttaliku fi nga commencé woon, mu ngi mel ni bi nga nekkee daara déjà, ban sentiment ngay am aujourd'hui?
Bon, bu mu xoolee tey, bon, c'est kon bon, résultat yu ñu am, c'est certes intéressant na, bëgg nañ ko tamit di féliciter toute l'équipe ak ñëpp partenaires yi, mais tey ça reste beaucoup de choses parce que boo Xaaju xooy, parce que il suffit nga dem ci région yi nga mën a remarquer loolu, parce que y a des milliers et des milliers de Ousseynou ñoo xamante ni tey chance bu Ousseynou am amuñu ko.
Doy la ko.
Am nañ milliers de jeunes yoo xamante ni chaque jour dañuy quitter école. Nga dem si jigéen ñi, nga gis ñoo xamante ni dañuy commencer école, ëmb wala am jëkkër, bàyyi. Nga gis tey koo xamante ni benn kër kenn nit mooy liggéey, 10 personnes wékku si moom, kër gi du dem fenn.
Si si.
Donc tey c'est certes résultat yi kii nañ si, kontaan nañ si, mais boo xoolee gap bi am tout le temps ak inégalité bu am ci wàllu boobu noonu, ba tey connaissance kenn démocratisé wu ko. Gars yi dañuy wax fii suba ngoon.
Si si.
Yow xoolal baax ñuy gagné concours général yi, ñi dem si concours d'entrée ci grande école yi.
Ouais, si, si. Ça, c'est
Bon, mënuñu naxante suñu biir.
Si, si, vraiment, Non, non, on le sait.
Xam nañ fi ñuy jógee. Mais même personne yi la. Donc pourquoi tey man sénégalais bu dëkk Kédougou fu sori mënoo am accès ci opportunité yooyu?
Même personne yi la, si, si, ça, c'est vrai.
Donc loolu moom moo tax tey kon résultat bi nii, c'est bien parce que ça nous motive, ça nous montre ne ah, am na fu ngeen jógee. Waaye nag bu résultat bi ngeen am nii tax nga fàtte ni fi ngeen war a jëm. Foofu moo gën a metti.
Fi ngeen war a te fi ngeen war a jëm moo gën a sori quoi.
Waaw, moo gën a sori, moo gën a metti.
Non mais ça c'est non mais ça c'est vrai. Mais beneen laaj bi nga xamante ni c'est hyper important aussi, ma bëggoon ko laaj, mooy situation actuelle wu njàng mi ci Sénégal. Donc wax nga ko léegi, je pense am na nu njàng mi di doxee fii ci Sénégal avec ministère de l'éducation, am nañu affaire yu ñu def. Mais alors yow, à ton niveau, lan nga yaakaar ne tey au niveau, parce que yow déjà yaa ngi bay sa wàll, mais au niveau national, lan nga xalaat ne moom lañ war noo def pour que changer affaire bi complètement? Comme ni nga ko waxee léegi tey, jàng bi problème la lool. Nit ñi dañ leen di jàngal sans pour autant ñu xalaat déjà fi ñu war a liggéeyee, mais dañ leen di jàngal ba pare exposer leen, tu vois.
Exactement.
Alors tey yow nag nga xalaat ne Noonu lañ war a tëggee mbir mi, mais aussi ba mu am inclusion, ba am ñëpp bokk ci. Parce que tey maa ngi xalaat ne am na koo xamante ni amul chance, mu ngi nekk fu sori ci àll bi, amul chance ñu dem dugal ko école. Tu vois, peut-être condition yu mu nekk la, peut-être mu nekk jigéen, yaayam soxla ko ci kër gi, peut-être école ba amutoon, dëkk ba amul école, ainsi de suite. Tey ak xarala yi fi mu toll tey jii nii, xarala yi fi mu toll tey jii nii, lan nga xalaat ne loolu la gouvernement bi war a def comme solution pour changer njàng mi, nit ñi, jeunes yi mën a am liggéey, pour changer njàng mi, jeunes yi am ay compétences, même buy amul liggéey mën a def dara, mais aussi ñi nga xamante ni jotaguñ ci loolu noonu opportunité yëpp, ñoom ñu mun leen indiwaale?
Ouais. Loolu damay permettre ma mën a revenir un peu si tey àdduna bi fu mu toll, parce que soo xoolee bu njëkk, yow booy jàng, lan ngay soxla? Information. Dañ lay jox ne ah, lii existe na, lii mën nga def lii, war nga mën a def lii, mën nga def lii. Ñu dem ba si yàgg, jàng bi dem ba connaissance, ñu lay jox connaissance ni la ah, lii lay tekki, programmation moo lay permettre nga mën a créer application. Léegi àdduna fu mu toll moom mooy information baax na, connaissance tamit baax na, mais ay compétence, yow lii lan nga mën a def, lan nga mën a créer, loo mën a def. Keroog président mu ngi koy wax, mu ni tey da ngay gis jeunes yu bëri, ah, ñun sax dañuy dal kenn da ah, Ousseynou, dama bëggoon nga jàppale ma, dama bëgg liggéey. Soo ma laajee question ni que yow lan nga mën a def wala loo bëgg liggéey, mun lu ma am baax na. Xam nga kooku mënoo ko dimbale. Léegi dafa am ñaar responsabilité au niveau micro, mooy yow en tant que individu, lan nga war a def ba pare. Après ñëw état. Moo en tant que individu, yow xam nga ni àdduna bi dafa changé, marché de l'emploi bi daa am nu muy doxee. Entreprise, sa papa moomu ko, sa yaay moomu ko, dafa am ay borom entreprise. Da nga war a xam réalité entreprise. Te entreprise bu existé, la moo tax mu existé mooy dafa def ay chiffres. Te pour nga def chiffre, pour nga am xaalis, da nga war a créer valeur. Te tey pour nga créer valeur, dafa am ay compétences yoo xam moom ngay soxla. Compétences yooyu, ñan ñoo koy am? Mooy nit ñi. Si nit ñi nga koy jël. Yow nag soo xamee loolu, nga ne ah, lii la entreprise yi de, lii leen soxla, man damay dem ma former aussi loolu. Loolu mooy en niveau individuel, mooy yow nit ki, yow tey li nga war a réfléchir moom mooy man damay xool nit ñi lu ñu soxla, ma dem jàng loolu pour mën leen ko jaay. Waaye waroo toog rek nga ne ah, man lii laa jàng, di toog di xaar emploi fekk la fa. Parce que yow sa bopp yaa war a créer say opportunité. Man exemple laa si jàng arab, gis ni tey entreprise yi développement lañ soxla, ma dem jëm jàng développement di leen ko defal. Gis beneen compétence bu ñu soxla, ma dem jàng transformation digitale, naka la ñuy gungee entreprise ñëw ci digital bi, ma dem jàng loolu, ñëw di leen ko offrir. Donc tey sa opportunité yow mën nga ko créer si côté.
Mais avant ngay àgg foofu, dafa am benn affaire bu ma xalaat chaque jour quoi, ci domaine boobu noonu quoi. Dafa am problème, dafa am benn affaire bu ma xalaat chaque jour ci domaine boobu, mooy c'est-à-dire dagguma la boo paree nga àggale fu nga wax noonu. C'est-à-dire damay nekk jeune, ma génn école, ma war a def benn formation, pas génn gum école sax, mais ma am bac par exemple, ma war a def formation. Alors tey ñu ngi 2025, mais sama formation maa ngi ko war a def par exemple ci 3 ans bu am licence, 25, 26, 27, d'accord. Alors tey 25, lan la entreprise yi soxla? Xam naa ko pour ma mën décider. Mais est-ce que le 2027 bi fekk ma pare sama formation, est-ce que soxla entreprise yi du switcher, du changer? C'est-à-dire est-ce que tey étudiant bi am na possibilité def projection si ne man fii ak sama master di pare, fii ak 5 ans, 5 ans, est-ce que mun naa am benn cartographie àdduna bi nan lay mel en entreprise, lan la ñuy soxla, wala mouvance bi ma gis nii fan la jëm, nga jëm ko dàkk?
Nga jëm ko dab, waaw.
Tu vois, jéem a jàng loo xamante ni boo accès ci cëppaandaw ga, ñooñu dinañ ko mën a soxla.
Dañ ko mën a soxla, waaw. Loolu c'est une excellente question. Lu ci gën a am solo, premier mindset bu mu war a yor mooy apprendre à apprendre, apprendre aussi à désapprendre, maanaam jàng nooy jàngee. Loolu mooy mindset bu war a Waaw, naka nga war a jàngee comme tey ah.
Jàng nooy jàngee. Wax nga lu am solo, jàng nooy jàngee.
Jàng nooy jàngee. Tey affaire yi changé na, nga ne ah, comme jàng naa nu may jàngee, bon garaawul na, naka lañ koy jàng, nga dem xool domaine bu bees bu ñëw, nga jàng, nga formé wu, nga ñëw nga liggéey. Boobu mooy première chose. Beneen bi jox boobu mooy nga jàng, fàttali nga jàng, jàngaat. Loolu aussi c'est important. Mooy tey jàngoon naa lii, gis naa ne kenn soxlaatu ko, lan lañ soxla, ma dem jàngi loolu. Loolu mooy première chose. Mais ñun étudiant, avant sax muy formé wu si benn domaine, fii dañu am problème orientation. Mooy tey nit ki d'habitude yow doo def li nga bëgg a def. Tey man damay jàngale ay si école yi, formation yi, ay niveau licence, da ngay ñëw licence 3, nga leen la ngeen bëgg a def.
Après formation bi, yan débouché ngeen mën def? Ñu non, ñun kay lu ñu am baax na fee. Xam nga, c'est étudiant moom, élève bi nekk élève moom bu ko sax xalaat, mais étudiant yi fa lañ toll. Léegi loolu yow tamit dafa am tamit ay rapports yoo xamante ni, bon, comme World Economic Forum, ñoom quand même lépp lu jëm si économie, ci àdduna nu muy doxee ak fan la jëm, ñoom dañuy def ay projection. Loolu yow aussi lire rapport yooyu dañ la aider, dañ lay ah fii 2030 dañ soxla nangam expert ci tel domaine. Yow boo liiree loolu, mën na la aider nga mën a xam domaine boobu lan la, nga mën si jàng. Loolu c'est important. Donc loolu mën na aider étudiants yi ñu mën a projeté wu ba mën a ñoom au niveau personnel, individuel, ñu mën ci génnal seen bopp.
Ça c'est bien.
Léegi bu nekkee ci niveau macro, état lu mën a def, chantier dafa bëri. Beneen bi soob mooy dañoo war fi état yi fi ñu war a dem mooy professionnalisation, capacitation, mooy nit ñi naka lañ mën a doter ay capacité, ay compétences yu mën a def, parce que ñëpp soxla wuñ dem ba ay niveau recherche, ñëpp soxla wuñ dem ba niveau bac, ñëpp soxla wuñ dem ba niveau licence. Mais boo xoolee, ñun ñëpp ñooy commencé ndoo école, ñun ñëpp dañoo war a dem ba bac plus 5. Non, am na koo xamante ni BFEM fa la war a yem, niveau technicien, dem def formation technique professionnelle, dem yoon, parce que ñun suñ pays, comme dañoo waroon nekk pays yoo xam ne dañu leen war a industrialiser, je pense que nouvelle vision fa la jëm. Vision état mu am mooy industrialiser. Te bu nekkee da nga soxla, da nga bëgg industrialiser, foog nga da nga soxla main d'œuvre bi. Comme tey ñu ngi wax data center ay kii, mais est-ce que am nañ main d'œuvre locale bu qualifiée boo xamante ni dina mën a gérer loolu noonu? Waaw, côté sécurité, côté cloud, loolu yëpp am nañ. Donc tey main d'œuvre fa la ñu war a commencer. Tey lu ma gën a neex si Inde, modèle la, te ñun moi je pense Afrique, modèle yu ñu war a gën a mën a copier, Inde, Thaïlande, Chine. Soxla wu ñuy dem modèle européen parce que foofu mënuñu fa yegg. Mais Inde da ngay dem benn koñ, benn kër, ñu am benn petite industrie di defar ay dàll, ay industrie yoo xam ne jarul dara, 50 millions, 100 millions, nga am sa benn industrie bu ndaw. Loolu yow état lu muy def subvention moo ëpp li muy subvention tabaski rek day dépassé xaalis boobu. Léegi imagine ñu ni léegi ah chaque ville, comme pôle de développement yu ñuy wax, pôle bu nekk dafa am benn spécialité bu muy def. Léegi jeunes yi dëkk zone boobu noonu, yooyu si loolu lañ leen di former ci li nga xamante ni pôle boobu loolu la ñuy soxla. Xam ne ñoom dañuy pare rek dugg fii liggéey.
Du jar sax ngay jógee fii ba Sori di ñëw Casamance.
Non, soxla wu ko.
ñëw Dakar, Étouffé.
Waaw, di Casamance, ñëw Dakar toog pour def stage. Soxla woo ko, mën nga ko def foofu si fi nga dëkk. Léegi loolu la ñuy soxla. Léegi nag niveau bi deux parcours la. État mën nañ xool naka lañ modeler système ba xam deux parcours la ñu am: parcours ingénierie, parcours manager. Xam ni tey yow ñii dañ leen di former pour ñoom ñu mën di manager, di gérer. Ñuy former leen pour ñu def le travail. Ñu ne yow tey former nañ la si domaine technique yi, yow la nga war a def mooy di créer, di concevoir ay programme. Léegi si loolu état bi kese mënu ko def, parce que fii erreur yi ngay gis mooy dañuy def forum, def ay ndaje yoo xamante ni secteur public rek ñoo fay nekk, état bi. Mais dafa am part bu gën a am solo mooy entreprise yi, parce que en fin de journée entreprise ñooy recruter. Tey loo mën di former, entreprise su amul, waaw, privé bi su ko mënul absorber, nit ñi chômage nañ jëm direct. Léegi moo tax débat yooyu même ci éducation bi, dès le début dañ ci war a inclure entreprise yi, ñu bokk ci réflexion yi, parce que entreprise ba dañuy ñoo xam am nañ 20 ans, 25 ans d'expérience, ñu mën nañ ñëw apport daan ne ah gis nañ mutation bi am na entre telle année et telle année, te programme bi ngeen nar teg nii, je pense bu ngeen ko modifié wul fa li am nii du changement du am. Parce que boo xoolee même programme la ñuy def, day ñëw xëyu ndaw ñi, jeunes yi fii, parce que tey xëy nii bokkul ak ku am xam-xam koo xamante ni tey même xëy bi su ko ñàkkee moom mën na créer xëy boppam, parce que dañoo war a dem jugee ci mentalité boo xamante ni dañuy former pour ñuy liggéey kese, mais dañu war a former aussi ñun ñuy xalaat naka lañ mën a créer ay liggéey.
Ah oui.
Waaw, loolu moom c'est am.
Parce que dégg naa ko sax benn jour, temps yii passé, benn waay bu wax mu ne on est dans un monde boo dañoo nekk ci àdduna boo xamante ni dara wóoratul. Te wax nga ko léegi yow, fii dara fixul.
Dara fixul.
Donc il faut que à chaque fois ñu jàngal la nga mun a résilient, tu vois, par rapport ak yenn problème yi mun a arrivé si. Donc
parce que ñun suñu système yi, loolu mooy problème. Moo tax changement mën nañ commencer tey, ñu ne ah année 2025 bi ñu am BFEM yépp, foofu la ñuy xool ñu ni nan la ñu mën a commencer yóbbu leen formation professionnelle. Ñu ni 60 wala 70 % yi dañ leen di duñ ko ne ba bac. Ñu ni ñi am bac tamit dañuy jël benn quantité ñoo xamante ñoom aussi duñ ko ne ba ay niveau licence. Noonu la ñuy def, parce que tey foog nga am ay techniciens, parce que ñoom ñoo war def le travail, ñoom ñoo war dem liggéey. Mais tey da ngay ñëw ñu ne yow ingénieur agronome nga tëdd Dakar.
Di wut liggéey, pourtant tool yaa ngi si àll bi.
Tool yaa ngi ci àll.
Waaw, xam-xam boobu nga yor, waaw, mën nga dem foofu, nga dem fa liggéey. Mais dañ naan la: "Ah bon, man moom ingénieur la, sama kos laay sol, daw ma tool baykat."
Mbaa amu ko ci tool yi rek?
Baykat laa nekk man, am naa tool bu yàgg, man may bay, am naa tool, damay bay de. Waaw, damay dem si tool yi.
Non, foog nga dugal ma ci tool yi.
Waaw, non, dem si tool yi bay. Tax waaw, gis nga loolu aussi c'est important. Parce que société bi aussi faut que tey état bi lu mu mën teg ci ay programme te nit ñi nu ñuy xalaate, mentalité changé wul, programme du changé. Parce que ñun dañ ñu comme si dañ ñu caabi, comme si Anta Diop doon wax mu ni noir yi même suba suñu leen libéré, ñoom ñooy demaat si blanc yi ni nekkaat leen suñu maître. Parce que ñun mentalité bu ñuy xalaatee toujours dañu yaakaar ni kenn moo war a ñëw changer suñu dund, kenn moo war a ñëw. Ah, Elif sax buy def dara naan: "Ah, consulter, est-ce que man war naa def kii podcast Ousseynou, est-ce que podcast ci wolof dina dox?" Su ko Ousseynou ne: "Ah, yow Sénégal ñoo fi wax wolof affaire," mu ne: "Ah, garaawul."
Grave, bàyyi bàyyi ko.
Gaaw, bàyyi bàyyi, xam nga, parce que toujours dañuy bëgg validation extérieure. Te yow si boppam, yow sa idée soo ko gëmee, yow sa bopp yaa war a def le tout pour nga réaliser ko.
Et je pense que preuve bi il est là, mooy Xarala. Tey gëm nga ko depuis très longtemps, jàpp ci depuis des années. Ça fait combien d'années maintenant?
6 ans.
6 ans. Donc depuis 6 ans, tu vois, yaa ngi ci jàpp, xaddi woo ci. Te xam naa ne li lu métti li moo gën a bëri foofu lu neex li quoi, tu vois, ci combat yi, ci yi nga xamante ni moom mu nga war a def, mooy challenge yi ak yëpp, et c'est très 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 difficile. Alors Ousseynou, je pense que léegi tey émission bi jeex, mais avant muy jeex, bëgg naa nga wax ñu rapidement rek ci yow naka nga gisee xarala yu bees yi génn bees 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 nii nii. Xam naa dama ko war na wax sax, xarala yu bees bees yi, tu vois, c'est-à-dire mooy ay comme intelligence artificielle. Tey jii nii naka la mën a impacter tey éducation bi? Ak gis nga ChatGPT, gars yi nañu koy utiliser, est-ce que baax na wala baaxul? Tey élèves yi, est-ce que da leen rendre paresseux wala déet, wala mën na leen dimbale? Tey naka nga gisee loolu ci éducation bi?
Ouais, waaw, bon, éducation tamit bokk na ci domaine bu intelligence artificielle bu gën a touché, bu muy gën a touché. Parce que tey soo xoolee la mooy créer valeur ci école wala bu ñu jàng, mooy prof, mooy kiy jàngale. Parce que tey sans prof kenn wax école, moom mooy ñëw, nga jàkkaarloo ak moom, wax ak moom, mu tontu la affaire yooyu. Mais soo xoolee loolu, ñi dëkk ci zone yu gën a kii, comme ay Kédougou, maa ngi jël exemple dëkk Matam wala genre yooyu, mënuñu am accès ci ay prof yu jàngale SVT, PC, science physique et cetera. Mais ñooñu tey ñu ngi wax AI impact, dinañ ñëw après si impact bu mën a am. Mais tey imaginer benn jeune bu nekk foofu ak téléphone am wala benn device wearable, moo xam écouteur wala leneen la, mu toog mu ni: "Lan mooy relativité générale?" Su wax ci làkkam, pulaar la wala joolaa la dégg, tak device bi expliqué ko. Tey soxlawul prof bi doon nekk fii. Kon dindi nañu, di découpler nañ maanaam prof bi ci apprentissage bi, maanaam wàññi nañ kii yow, même bu dee toujours interaction. Mais loolu moom déjà mën nañ ko fajal problème boobu, mu comprendre concept yi nga xamante ne dafa jafe woon.
Exact.
Léegi impact bi moom dina bëri, parce que am tey lu ñuy wax rek mooy AI du remplacer métier yëpp. Mais tey may wax ci casquette chef d'entreprise. Tey su ma doon liggéey sama entreprise, man au je pense 2000, même 2020, 2023, sama département marketing, on a cinq personnes. Sama département marketing: rédacteur web, responsable SEO, trafic manager, community manager, social media manager. Tey deux personnes ñoo fa nekk. La moo tax mooy lii liggéey ñu doon def yooyu yëpp, tey AI moom moo koy def.
Ah ouais.
Donc tey suba suñ gisee cinq personnes yu diplômé ci benn école, nañ jàpp ni kenn ki rek moo am possibilité ñu recruter ko, parce que boo moytul cinq yi li ñu doon def tey kenn mën na ko def.
Mais li nga wax ni c'est alertant de.
Alors très alertant. Beneen bi soob moom mooy côté développement, parce que gars yi souvent duñ éveiller nit ñi, duñ leen yee si loolu, dañuy toog rek topp riir mi.
Riir bi rek, waaw.
Léegi soo xool développement, man je me rappelle bien, am na benn équipe boo xamante ni sept dev ñoo si nekkoon, mais tey deux dev ñoo fa nekk yuñ augmenté, jox leen ay AI, ay outils ñuy mën a def lu liggéey ñuy doon def. Am na benn étude bi nga xamante ni PEG, PNG, Procter and Gamble, boo ko des entreprise gën a mag si àdduna bi, da ko def, mu comparer ñaari équipe boo xamante ni kii une seule personne la bu utiliser IA li liggéeyam, ak beneen équipe am deux personnes la sans ñu utiliser IA. Mais ci benchmark yëpp, ci comparaison yëpp, équipe benn personne bu utiliser IA moo leen di battre. Donc ça veut dire tey réalité bi mu ngi nii. Ñu bëri nag dañuy toog topp ay naan non, affaire du remplacer, parce que lan la ñuy def ChatGPT mooy bon, lettre de message d'amour, 1 plus 1 ça veut dire quoi? ChatGPT n'a pas, mënul sax répondre 1 plus 1, parce que tey yow xalaat nga ni Yow ak pénurie d'ingénieur IA bu am si àdduna bi, yow xalaatoo dara nga utiliser outil juste pour ni mënul répondre la mooy 8 plus 1, xam nga loolu c'est absurde. Donc loolu c'est important. Donc impact bi, c'est impact bu mag la. Léegi éducation ci beneen bi, boo xoolee éducation, problème bu ñu am surtout système moom mooy lan? Ñun one size fit all. Mooy ñëpp ñoo bokk lu ñu war def. Maanaam tey xamuñ ah Ousseynou moom peut-être moom daal si ay podcast la mën a jànge. Kon lu tax muy ñëw tout le temps taxaw si kanam prof? Parce que da ngay gis naa ci élèves yi, am na élèves yoo xam ne fii ba suba du dugg seen bopp yi, mais il suffit que ñu jouer benn jeu wala ñu déglu ko mën a comprendre. Donc loolu aussi c'est important. Donc loolu opportunité moom mooy AI bi dañuy permettre ñu mën a personnaliser apprentissage boobu noonu, ñu xam ne ah kii de ressource bii de moo ko war a jàngal, ñu la koy jàngee. Beneen bis topp dana réduire temps d'apprentissage bi. Par exemple tey am na ñuy jàng si école yoo xam ne yu bëri soxla wuñ ko. Tey mën nga soxla développeur la nga soxla, mën nga jàngal li nga soxla, ñun la ah parcours bi de li nga waroon def ci 5 ans, léegi mën nga ko def si 9 mois. De ce fait yow problème bi nga doon xalaat naan ne ah su ma jàngee 5 ans est-ce que naa am liggéey, dootoo ko amati, parce que réduire nañ parcours ba dindi loo xam ne soxla woo ko. Yow lii rek nga soxla nga liggéey ko. Donc loolu aussi c'est important, réduire le temps, parce que AI dafa ñëw comme numérique bi di dindi woon na espace, mais AI dafa ñëw dindi temps, maanaam temps bu ñu wax existé tul. Tey lépp loo xam mën nga ko jàng.
Numérique bi dafa ñëw dindi espace, AI bi ñëw dindi temps.
Temps bi da ko dindi, waaw. Tey amul, tey kenn amul benn corrélation entre nombre d'heures yi ngay liggéey ak lu ñu lay fay, surtout ak AI, parce que tey même Bill Gates mu mi wax ni d'ici 2030 ba moytul sa semaine de 2 jours la ñuy def, semaine bi yow 12 jours, 2 jours ngay liggéey yéen, parce que le reste yow am ngay AI yu koy def. Te AI bi fi ma nekk nii moom mooy.
Mais donc du temps bi ñuy am noonu après war nañ ko mën
Waaw, voilà, di xalaat, def réfléchir, pourquoi pas ñu ñëwaat si rencontre ami tey nga ñëw seeti Elib, ngeen toog waxtaan teg caayin, loolu aussi neexoon na. Parce que AI bi soo xoolee ay niveau la, am na niveau boo xamante ni mooy niveau bu gën a kii, mooy utiliser chatbot yi, comme dem Chat GPT, utiliser ko, poser ay questions. Boobu niveau bu gën a basique. Am na beneen niveau bi moom bu gën a xaay, moom mooy tey nga dem développer ay modèle, comme tey nga defar lu mel na Chat GPT. Loolu suñ pays africain mënaguñu àgg foofu. Mais am na beneen niveau troisième boo xam souvent dañ koy fàtte, moom mooy utiliser modèle yi existé pour créer ay solutions yu résoudre suñ problème. Comme tey mën nga ne benn xarala ñun lan lañ def, moom mooy gis nañ ni souvent apprenants yi dañuy contacter mentor, duñ disponible, wala yenn saa yi ñuy jàppal lu ñu leen répondre. Si plateforme dañoo intégré benn chatbot boo xamante ne à partir de AI existé la, yow boo ñëwee di ko poser ay questions, moom da lay répondre, da lay guider et cetera. Donc personnaliser apprentissage. Beneen bi stop, tey mën ngay lire benn cours, mu am cours bi am 15 vidéos, mais yow fi IA bi da lay defal test, mu xam ne ah yow de sa blocage si septième vidéo bi la nekk. Donc septième vidéo ngay commencé nga lire, soxlaatoo yeneen vidéo yi parce que soxla woo ko pour le moment. Parce que tey nekkatuñu si monde boo xam dañuy stocké di garder information, mais monde bu ñu toll moom mooy damay utiliser sama bopp pour mën a xalaat, pour créer dara foo leen toll. Parce que tey boo xoolee suñu système bi, loolu moo tax pour mu adapté day jafe.
Ça c'est vrai.
Donc IA bi opportunité yooyu la ñu jox. Léegi nag lu ñu gën di mën a bàyyi xel moom mooy ñu bañ ci dépendre de trop. Par exemple tey man lu may utiliser moom mooy damay def sama plan ba pare, parce que IA bi 10 000 fois moo la mën, mënoo fexe ba def lu ko dépassé. Léegi la nga mën a def mooy yow sa plan li nga bëgg a liggéeyee, nga xalaat ba pare jox ni nga léegi yan amélioration la war def. Même si écriture, da ngay def sa texte da comme par exemple tey mën nga écrire benn article, def nga sa texte, nga ni article bii nii quels sont les points à améliorer, affaire yooyu, mu wax la point, yow nga améliorer, soumettre ko ni nga corrige moi kii. Su da ngaa bëgg a jàng.
C'est-à-dire benn partenaire lay doon.
Partenaire lay nekk, benn copilote.
Ensemble quoi.
Da ngay jàng ensemble, mu lay aider si loolu côté boobu noonu. Léegi fu jar a gën a tiit ci côté même emploi pour ñu xam pare wuñ, parce que domaine yëpp amul, parce que bu njëkk AI bi commencement bi, bon, ñu nekk si knowledge économie mooy économie de la connaissance, ñun ñëpp dañ doon ah on est safe quoi, mais gars yi nga xam ñooy liggéey ci liggéey métti yi, ñoom la ñu remplacer. Mais tey même boo xoolee ñi liggéey ci connaissance, knowledge économie, ñoom lañ gën a même impacté. Tey développeur, designer, marketeur, yëpp la AI touché. Amul tey da ngay liggéey si domaine connaissance, compétence, mais yow la nga mën a def moom mooy naka laa mën a utiliser AI bi nii pour am efficience, mooy yow def lu baax en moins de temps. Loolu la nit ñi war def, dem ci ay monde boo xam ne ngay créer ay produits, ay solution.
Si si.
Comme lu may wax keroog, ma ni yow Sénégal nu ñuy entreprendre baaxul, mooy tey damay gis Elib lancé na Wolof Tech Podcast, mu dox, yow tam nga ñëw lancé sa podcast. Pourquoi mënoo xool Elib moom mi ngi def podcast yi, peut-être bon son bi des na wala lumière bi des na wala promotion war am, waaw, mu ni ko léegi Elib yow Côté boobu naka lañ si mën a liggéey? Yow nga gérer partie boobu. Donc yow investissement matériel yeeg temps bu ngay def, loolu dootoo ko soxla. Nga am cinq équipes, donc loolu da nga siy génn. Loolu c'est important, te AI bi da lay permettre loolu. AI bi, lu si gën a intéressant mooy comme lu may wax rek, révolution bi nekk nii di passé dafa mettre tout le monde au même pied d'égalité, même tubaab bi mëntuñ contrôler affaire yi.
Donc kon tey je pense que Afrique amaan na chance pour rattraper temps bi mu perte.
Voilà, boo xoolee révolution yi passé yëpp, parce que tey lam moo doon àdduna bi nu muy doxee moom mooy labor ak capital, mooy ñi ñooy liggéey, ñi ñoo yor xaalis. Donc yow, africain amuñu xaalis parce que duñ print xaalis, maanaam duñ ko imprimer. Donc ñu ne la ñuy def par doole, am nañ doole, dañuy ñëw liggéey, ñu fay ñu. Ñu jekk ba saa ñun liggéey boobu ñu doon def, machines yi di ko def. Kon yow léegi amoo capital, soxlawuñ ngay liggéey te doo si génn, si ndóol ngay judd. Léegi mu dem ba si yàgg, ñu ñëw ci révolution boo xam ne connaissance dafa ñëw, ñu ne léegi ah, nit ki su jàngee mën na dem liggéey. Léegi yow, ñoom ñi ngi jàng gën leen système bu ñuy jàngee, yow tamit mu compliqué si yow. Ñu ñëwaat ci numérique bi, ñu ne ah bon, web 1 ñëw na, mooy page HTML simple yi, web 2 ñëw, réseaux sociaux yi ñëw. Mais ñun web 2 foofu waroon nañ profité wu ñu ne ah, réseaux sociaux yi ñëw na, yan opportunité lañ war a créer? Mais abrutissement lañ la nekk si ñun, mooy outil distraction, ñu nekk si réseau yi di tourner fii, di photo wu, di def yoo xamante ne benn amul sens. Nee naa yow, temps bu ñu passé ay cinquantaine de développeurs, ingénieurs liggéey ci solution bii nii, yow amoo dara looy xalaat dul man maa ngi sama kër, taxaw ci fenêtre bi, fecc, dugal. Xam nga yow war nañ xool ndax yow wér nga wala wéroo.
Non, c'est pas intéressant.
Léegi bu ñu jógee foofu, web 3 bi tamit ñëw na, ñu dugg si ay blockchain technologie. Léegi ñëw beneen industrie boo xamante ni moom moo gën a nekk libérateur, mooy AI, générative AI, mooy AI boo xamante ni moom au lieu muy def luñ ko sant kese, waaye moom day créer lu bees. Maanaam tey texte bii nii lañ ko jox, moom mën na créer loo xamante ni yow bokkul si li nga ko jàngal. Comme tey kuy jàng, parce que nit tey lu mu rawee machine moom mooy nit mooy defar machine, moo koy wax machine lu mu war a def. Mais AI moom day def leneen ba wax la yow sax li nga war a def. Donc loolu nag Afrique war na ci mën a gën a positionné wu. Parce que tey soo xoolee, comme sànq yaa ngi koy wax, inclusion boobu noonu, côté langue bi surtout, tey AI soxlawul ñu ne yow da ngay dégg français pour mën a jàng mathématique. Mën nañ am ay solution yoo xamante ni concret ànd ak AI, seen ëpp wooy seen intelligence artificielle ëpp gal seen AI. Ñoom ñëpp solution yooyu noonu ñu ngi siy liggéey, yoo xamante ni tey nit ki lu mu mënti dégg war na mën a jàng, nit ki fu mu mënti jógee war na mën a jàng. Donc Afrique mën na ci jariñu bu baax ci côté éducation boobu noonu. Beneen bis topp, tey boo xoolee ñun Sénégal, ñu ngi am 51 étudiants élèves par prof. Ça veut dire loolu si moyenne mondiale lu ñuy dégg li moom mooy 10 par prof moo baax, mais ñun 51, c'est-à-dire ñun dañ ko fois cinq presque lañ def. Fois cinq, gis nga. Loolu ak AI mën na nekk, mën nañ dimbali ba nga xamante ni tey étudiants yi duñ soxla nekk ci tout le temps soxla prof bi ci yenn domaines yi. Ci compliqué daal la ñuy soxla prof. Beneen bi stop moom mooy tey prof yi amuñu temps pour mën a concentré wu ci activité bu gën a am solo, parce que soo xoolee tey école, activité bu gën a am solo pour prof bi moom mooy lan? Taxaw ci classe bi, joxe couram. Mais à part avant muy def loolu noonu, prof day passe temps bu bëri dafay devoir rechercher: ah, nan laay jàngalee fii, ban lan plan de cours. Loolu lépp da koy def. Su paree tamit def ay évaluation. Évaluation su ko defee pare, war a corriger, war a ñëwaat. Donc loolu mën nañ ko, loolu parcours loolu yëpp mën nañ ko décoller, dindi ko. Léegi ni ko ah, lii nii am nga benn assistant boo xam moo koy def, assistant AI la. Yow boo ñëwee, boo defee sa évaluation pare, AI mooy ñëw ni la non, étudiant bii de lii mooy problème am, kii lii mooy problème am, kon ñii war ngeen mën a séparer, def leen ay groupe pointu lu set wicc ñoo xamante ne amul benn luñ si werante. Mais nag man damay comprendre ñu bëri peur bu ñu am moom mooy dootuñ liggéey wala amuñu compétence wala, mais il faut nga xam àdduna bi noonu lay doxee.
C'est-à-dire il faut nga am benn lecture, jàngat bu baax ci àdduna bi nu mu demee, mën a xam yow lan mooy say capacité, lan nga am ak lan nga amul, lan nga war a wuuti, tu vois, ak aussi boo ko wuutee ba pare, ndax nga mun a positionné woo par rapport ak lii ñëw, par rapport ak li nga xamante ni moom la ñuy dund. C'est-à-dire capacité boobu, je pense que nit ñi bu ñu koy développer tout le temps, dinañ gën a résilient, dina tax bu problème amee dinañ ci mun a dund, dina tax aussi dinañ am, je dirais, dama wax tiit sax, mais dinañ bàyyi xel seen bopp. Parce que bëri na ñoo xamante ni dañu jàppee outils yu bëri yi nii comme des outils yoo xam ne pour divertissement la, tu vois. Am na ñoo xamante te ñi ci gën a bëri sax, li may wax mooy déjà da ngay téye sa téléphone rek, mais téléphone yëfu jinne la. C'est-à-dire bon, techniquement du yëfu jinne parce que xam ne ni ñu ko defaree, mais imagine outil boo téye nii rek, Di ci mën a wax ak le monde entier. Mais c'est pas anodin.
C'est pas anodin.
Tey nit ki ko téye tey, jàppewu ko dara. Alors que ah, man de sama bopp lay wax, man sama téléphone dama ko respecté.
Da nga ko respecté.
Man bañ naa ko ba sama téléphone du ma ko teg sax ci suuf. Ci table ji laa koy teg, damay bañ mu daanu. Dama koy fonk quoi. Parce que en fait xam naa ne lii outil la boo xamante ni dafa am solo. Tu vois, alors que ñu bëri nag dañ ko jàppee ay fo. Te am na xam-xam yu bëri yoo xam ne te yow boo jëmoon a xam détail par détail na leen def ba def téléphone bi rek. Loolu xam naa ne boo ci paree moom da ngay nekk savant quoi. D'accord, donc du coup tey je pense que nit ñi aussi war nañ bàyyi xel seen bopp, gën a mën a sot, gën a mën a di xool lépp, di questionner wu ci ay affaires yoo xam ne moo nekk autour de.
Surtout.
Tu vois, ah, loolu dina mën a éveiller seen conscience, dina mën a tax aussi ñu am benn capacité pour mën a am benn lecture bu baax ci àdduna bi ni muy doxee.
Bon, loolu c'est important.
Si, si.
Surtout boobu point boobu noonu. Parce que nit ñi soo bon, surtout bu nekkee da nga nekk di suivre mainstream média bi, mooy média yi nga xam ne ñoom ñoo gën a siiw. Ñoom foo nga comprendre. Parce que lan lañ soxla mooy sa attention. Te dañoo am benn concept psychologique buñ ni nit ki, buñ naan aversion de perte, nit ki ñàkk la gën a ragal am. Tey boo nee kaay may la 10 000 ak mu perte 5000 bi, moom daa non, damay ñàkk 5000. Donc loolu lañ comprendre. Moo tax tey tout le temps dañ lay joxe actualité yoo xam ne ah, diw def na lii, jàpp nañ diw, lii xew na. Maanaam yow su nekkee mainstream média bu nga topp, yow doo mës a comprendre enjeu yi, te tout le temps yow ci stress constant ngay nekk.
Ngay stress.
Parce que tout le temps da nga naan ah, nit ñaa ngi rey fii, ñu ngi def lii nangam.
Stress dëgg ngay.
Loolu c'est important. Man depuis 2013 ama télé, parce que xam naa ni gars yi lu ñu fay développé lu bëri bëriwul njariñ. Léegi nag bi IPTV yi ñëwee nag, xam ne yow tu as la possibilité nga seetaan li nga bëgg seetaan, nga ne ah, man lii laa bëgg seetaan, loolu laay seetaan.
li nga bëgg Ça, c'est vrai.
Donc loolu c'est important. Léegi beneen bi stop moom mooy nit ñi la moo tax duñ yeewu souvent, mooy nu ñu leen formé. Dañ ñoo formé ci passivité. Moi passivité, pas passivité mooy yow da ngaa passif, mooy da ngay toog rek di xaar ñun élite ni la ah, defal lii, élite ni la ah, lii lu bees génn, demal xool ko. Mais yow su doo dem au bout. Maanaam ñun technologie bu ñëw, comme ni nga ko waxee, ñi nga décortiquer téléphone, gis naa épisode yi nga si doon def. Loolu nit ñun amuñu kii boobu noonu, dañoo am paresse ni daan ah non, garaawul, ChatGPT daal naa bind benn message, mais du ma xam derrière lan laa ci mën a def. Waaw, parce que tey surtout monde bu ñu jëm.
Même sa vie de tous les jours sax doo ko mën a ah ba dagguma la, mais fan yii maa ngi gis sama petite sœur, xam nga moom couturière la, day ñaw. Et bu njëkk da laan dañ laan ko dessiner ay affaire daamina yi, tu vois, wala mu dem xool ay daamina ci fële, nu mu tudd sax, Pinterest ak li mais léegi day ñëw dem ChatGPT, jox ko benn texte, ne ko nii laa mel, couleur bi nii laa bëgg, texture bi nii laa bëgg, explique ko ba mu clair, mu générer ko benn daamina.
Mu génne benn daamina bu leer nañ.
Mu leer, mais après man wan na ma photo yi, te après daamina bi da koy teg ci ay yére. ChatGPT mënu ko defal ci yére mu nekk modèle, et en plus da koy solal mel ni mannequin. Ma ne ko yow léegi solaatoo mannequin bu def shooting sax. Ma ne fee yi muy généré moo dàq sax yi nekk fii nii quoi.
Waaw, parce que tey ñoom nit ñi dañuy def ay shooting virtuel. Ñoo dem shooting sa benn image, nga def ko ci position bu la neex. Donc moo tax nit ñi, man loolu laa leen wax, ma ni soo xoolee moom nu muy doxee, dafa am ñaar ci AI. Dafa am ñoo xam ne ay AI optimiste lañ, ñi pessimiste. Optimiste moom mooy lan? Tey lii technologie bi existé na, nan laa si mën a def, man nan laa mën a adapté woo, ban mutation moo nar a am. Wala nga nekk optimiste, ngay non, ah, AI bi day dem rek, affaire yooyu noonu, lii luy jàll la rek, wala AI bi amul sécurité, wala sa vie privée, affaire yooyu noonu. Parce que yow amoo choix. Te développement bi, gars yi commencé guñu sax. Man xarit yoom dañu siy liggéey, mais nee gars yi nee nañ sa waay, gars yi li ñu denc moo gën a rëy fuuf. Yow bu yàggul barki dem bi gis nga modèle OpenAI buy générer image yi, te leer na gars yi lii liggéeyuñ ko tey, liggéey nañ ko bu yàgg di xaar. Am na yeneen yeneen yoo xam muy ñëw.
C'est-à-dire tey moo tax Luc Julia mu ngi koy wax keroog, mu ne mais c'est dépassé.
C'est dépassé.
C'est-à-dire mu ne IA générative c'est dépassé. Te instant bi nit ñi ñu ngi beneen affaire boo xamante ni nag moo tax nag je pense alors. Mais par rapport ak ça, Ousseynou, je pense que émission bi presque jeex na. Par rapport ak ça, avant ñuy terminer émission bi, ak liñ fi wax nii yëpp, boo amoon day benn conseil booy jox jeunes sénégalais yi, lan lay doon?
Ouais, bon, may ma ko am benn kii rek balaa conseil mooy tey. Am na si AI bi beneen kii bi moo dernière moo waxul mooy agent AI yi ñuy wax fi mu toll nii.
Si si. Ah, agent.
Ouais.
Si si.
Mooy AI agentique. Mooy tey par exemple tey benn blogueur, lan ngay def? Mooy da ngay dem recherche mot clé. Soo recherché mot clé, nga xool tendance yi, am idée d'article. Soo bindee, boo amee idée bi, nga jéem a def outline bi. Boo defee outline ba pare, nga jéem a rédiger article. Soo rédiger ba pare, nga générer titre bu baax. Soo amee titre bu baax, nga publier. Presque ay septaine de tâches. Tey mën nga développer benn agent boo xamante ni liggéey wépp moo ko def, da ngay dem tëdd nelaw, maanaam toog muy dox. Tey sa agent AI la nar a am.
Nelaw muy dox.
Nelaw muy dox, voilà, da ngay dem tëdd nelaw muy dox. Donc moo tax may nit ñi fi mu toll nii, affaire c'est pas des jeux d'enfants.
Lii mooy wax lu am solo, nit ñi ñu comprendre ni AI fu ñu toll nii, gars yi amuñu tànk ginnaaw, kanam lay jëm.
Si si.
Google Cloud Next bu ñu mujjee lancé, ñoom tamit wax nañ ci ay agent AI. Non, affaire yi ci kanam lay jëm, gars yi gën si mën a bàyyi xel.
Ça c'est vrai.
Lu may conseil, bon, bu nekkee am naa ko, en tout cas expérience yi, bon, ñu gën di xool nit ñi expérience yu ñu am, ñu leen di jéem a suivre ci ñoom seen départ, fan lañ jógee. Au lieu ñuy comparer, bu comparer ak kenn, kenn raw la. Tey fu mu toll nii kenn rawul kenn, nit ku nekk mën nga dabe. Léegi jeune, lu nga war a gën a def mooy tout le temps bul nekk koo xamante ni xarit ñëpp, lu ñu wax rek ñu ni diw na ñëw, na ñëw, lu am nga dem. Sollicitation yi suñu société dafa bëri. Bu nekkee événement yëpp mënoo si dem, dafa bëri. Da nga war a jël temps boo xam ne yow tu dois te concentrer ci yow, li nga war a def. Nga ni man, ah, temps bii de damay jël 5 ans yoo xamante ni damay nekk sama bopp, du ma dem si écran yi, du ma dem fenn, damay concentré wu pour liggéey, def dara. Te loolu mooy ni ngay def tey ci 5 ans yii nii, résultat bi 10 ans yi di ñëw nga koy gis. Par exemple tey résultat wu Ousseynou nii tey da ko liggéey si ginnaaw, tey nag la feeñ, mais da nga war a toog si ginnaaw nga liggéey. Loolu bokk na ci conseil yu ma wax jeunes yi. Beneen bis toog moom mooy ñuy jàng di formé wu. Tey jàng yow dépasse nañ temps boo xam da ngay dem école pour jàng, loolu dépasse nañ ko bu yàgg. Tey li nga soxla moom mooy lan? Xam-xam dëgg-dëgg, compétence yi nga mën a am ci internet, nga am ko, nga dem di ci liggéey. Loolu tamit bokk na ci conseil yu may gën a jox sama mbokk jeune bi. Ak futilité yi ñu wàññi ko. Waaw, tey man ay TikTok yëpp am ak sama téléphone parce que soxlaa ma ko. Am na ay community manager, mën nañ dem foofu xool tendance, def ay vidéo, mais man soxla am parce que je n'utilise pas. Donc tey luy perte temps dafa yomb te dafa bëri.
Ça c'est vrai.
Tey imaginez deux personnes, chaque jour kenn ku nekk am na une heure de temps, mais kii une heure de temps bi si TikTok la koy def, kii da koy def pour jàng compétence bu beex. 6 mois après kii da koy dépasser largement, parce que amul sax xalaat. Donc loolu bokkoon tamit ci lu ma wax jeunes yi yu gën a suivre aussi Wolof Tech Podcast. Li ñu fiy def am na solo. Ñu siy gën a, parce que ñi ñu fi invité tamit day nekk expert yoo xamante ni seen domaine maîtriser nañ ko, wala ay entrepreneur yoo xam mën nañ leen jàngal. Donc loolu bokkoon na ci conseil yu may kii yoo xam ne dama koy joxe ci ñoo xamante ni mooy jeunes yi.
Macha Allah. Non mais c'est hyper important et je pense que tey émission bi, man mii franchement Ousseynou, jàng naa ci lu bëri quoi. J'ai beaucoup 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 appris, surtout ci plan planification, organisation bi noonu wax léegi, tu vois. Et maa ngi ñaan aussi jeunes yi nekk Sénégal yi yëpp wala ñu nekk, boo xam naa ñu nekk Sénégal ñoo dégg li ñuy wax, tu vois, c'est sûr, tu vois, on n'est pas égoïste nag, mais charité bien ordonnée commence par soi-même, bay ci sa wewu tànk. Alors tey jeunes yi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu yëpp, ñu ngi leen di ñaan, képp koo xam ne bëgg na formé wu ci nouvelle technologie, ci xarala yu bees yi, y a une plateforme boo xamante ni qui s'appelle Xarala. Dinañ joxe lien bi ci description yi. Partage la Xarala, plateforme la boo xamante ni mën ngeen fa jàng tout ce dont vous avez besoin, lépp lu ngeen soxla ci wàllu nouvelle technologie mën ngeen. Mais li ci gën a intéressant mooy tey boo duggee ci yenn plateforme yu mel ni ay, nga nekk sénégalais laa bëgg wax, nga dugg ci plateforme yu mel ni ay Udemy ak yu demee noonu, c'est vrai que di nga am cours yi, di nga am lépp, mais fii li ñu leen offrir de plus, je pense que mooy y a les personnes qui sont là. Ñoom aussi dañu fii ñoo xamante ni mën nañ leen gunge ci seen employabilité, mën nañ leen gunge pour ngeen am ay compétences yoo xamante ni même bu ngeen amul liggéey, dem ci entreprise ñu jox leen liggéey sax, yéen di ngeen mën a demal seen bopp. Tey di ngeen mën a nekk benn prochain Ousseynou aussi, tu vois, parce que dinañ la jàngal loo xamante ni di nga mën a am confiance en toi, pour que di nga mën a gëm sa bopp pour mën a entreprendre, xam ne yow aussi am nga benn brique boo war a boole ci li tabax Sénégal. Donc je pense que loolu c'est hyper important pour que jeunes yi xam ko. Et franchement mbégte bu mag la tey man ma dalal la, parce que nee naa leen sànq moom moo nekk première personne bi ma invité ci podcast Wolof Tech, tu vois. Et depuis longtemps, man depuis 2019 ba léegi, tu vois, ñu ngi ci affaire podcast yi, mais man depuis 2019 ba léegi aussi man maa ngi koy suivre quoi, tu vois. Et je pense que évolution bi mu def, c'est extraordinaire. Il y a quelques mois ñëwoon naa sa place foofu nag, sa entreprise, tu vois, visiter foofu, mais c'est extraordinaire. Donc du coup tey je veux juste dire que ba ngeen déggee histoire bi, ça montre que ne rien n'est impossible. Mun ngeen jógee fu mu munti nekk, comme ni mu ko waxee léegi rek, kenn tardewul, kenn rawul kenn, avec surtout nouveau outils yu bees yi comme intelligence artificielle. Donc mun nga def lépp quoi, mun nga def lépp. Alors aussi lan moo nekk sa mot de la fin?
Bon, mot de la fin mooy bon, maa ngi lay sant di la gërëm. Maa ngi lay sant di la gërëm, di sant toute l'équipe de Wolof Tech, techniciens yi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw di ñu gunge. Di rafetlu bu baax ci cadre bi nga xamante ne nga ñu mettre. Di wax nit ñi ñu ñëw Wolof Wolof Tech Podcast, ñu enregistré seen podcast. Di wax jeunes yi ñu continuer di la suivre, di abonné, di leen wax ni bon, comme on dit tout le temps, rendez-vous au sommet quoi.
Au sommet.
Fu waay yem yaa fa yemale sa bopp.
Exactement, rendez-vous au sommet. Franchement, kontaan nañ trop tey dalal Ousseynou. Ah, merci beaucoup les gars, et ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah semaine prochaine. Mais di leen wax aussi que ne leen mun ngeen déglu podcast bi sur YouTube, sur Spotify, sur Google Podcast, sur Apple Podcast. Am na aussi ay liens yoo xamante ni ñu ngi ko partagé ci suñu réseau yi, mais ça va vous permettre incha Allah ngeen mun a contribuer aussi ci li nga xamante ni mooy tax suñu initiative bi, maanaam mooy podcast bi, gën a mun a jëm ci kanam, parce que tey à chaque fois ñu ngi bëgg innover, à chaque fois ñu ngi bëgg qualité son bi baax, qualité vidéo yu baax, ñu ngi bëgg cadre bi gën a rafet, ñu ngi bëgg même bu fekkee ne sax loolu yëpp esthétique la, rafet la, ay yooyu yëpp rafet la rek, am na solo, amul solo, mais ñun li ñu gën a amal importance rek déjà mooy ngeen ñu fi gis chaque jour quoi, ñu fi nekk di partager ak yéen xalaat yi, di weccoo ak yéen ay xalaat, di inviter aussi ñoo xamante ne aussi dañuy partager seen xam-xam, partager seen expérience, parce que loolu yombul. Donc mun ngeen contribuer à travers lien boobu noonu. Voilà, ku nekk lu loo am mun nga contribuer, tu vois, comme ça initiative bi mun ci utiliser pour mun a jëfandikoo, pour mun a voilà gën a innover incha Allah. Alors merci beaucoup, ñu ngi leen di jox sama di daje beneen semaine ci benn épisode incha Allah. Bye bye.